Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum guys. Ku ñëw na tapote te séddoo. Ku ñëw na tapote te séddoo. Macky Sall waxul waaye nitam ñi wax nañ. Ku ñëw na tapote te séddoo, ma pilee leen nitam ñi ni mu wax. Surtout jigéen bi tudd Fatoumata. Te jigéen boo xamul lu may followee TikTok, you know, because ku ko wax ne ko danaa ko follow man waru koo gëm de. That's fine, fayal machine bi rek te nga bàyyi ko noonu. Maa ngi ci suma lii vidéo bi. Soo ko mëntee defar nga fay machine bi rek te nga bàyyi ko. Soo ko mëntee defar nga fay machine bi rek te nga bàyyi ko. Maa ngi ci suma vidéo bi, duma bàyyi suma vidéo bi di ñëw foofu. Mun nga koo defar. Guys, sorry, Fatou la. Mu ne sink bi la. Washing machine bi léegoo léeg sooy fóot sink bi, ndox bi daf dee ñëw si sink bi. Ku dëkk bitim réew xam nga li may wax noonu ya. Ndox bi daf dee block léegoo léeg ñëw si sink bi. Call naa leen ñu ñëw defar ko waaye ba tey daf dee happen. Te tey dimanche la, taluma leen sax. Ok guys, tapote leen rek ye te séddoo ye. Hello. So guys, Macky Sall waxut waaye gaayam yi ñu ngi wax, mooy nitam ñi. So guys, ñoom ñu bari lu ñuy wax mooy li nit li seen ndey mbill gi di wax, you know, because ñoom ñu bari seen kàddu yi dañ ko dee jëlee ci ndey mbill gi. Ndey mbill gi wax ko keneen, keneen wax ko keneen ba mu àgg si ñu ndaw ñi ye. So Fatoumata Fouta Tampi démb def na vidéo. So maa ngi ñëw playal leen vidéo bi. Xaw ma ko yëpp waaye xam na lu ma si record, you know. Soo tapote leen. Ba pare président Barrow soo gisee ma boole ko si wàjji tey fa war a moytu, parce que président Barrow mu ngi commencé di toppandooru am Macky Sall. Wax naa leen ne leen Gambie fekk baaxul Sénégal du baax, ok? So président Barrow daf dee toppandoor Macky Sall, xaritam la, daf ko dee déglu, ok? Very serious, ok guys? So Fatoumata Fouta Tampi vidéo bi mu ngi nii.
Seen sa grand bàyyi ñooñu ak seeni ñàkk bëgg ci àdduna ngeen fa.
Alright. Taxawal ma seet. Ooh. Mbaa dama ko def si. Ok, it's here. Alright, it's here.
Vous vous trompez.
Déglu leen Fatoumata Fouta Tampi.
Ku yebbu ne ku yor bor na nga fay. Ku yor testament joxal say mbokk. Ku yor ñooy tàggu tàggoor. Yéen ñiy jëf jëf ju bon ji yëpp.
Fuuta tampaali taw, onon on maayaali taw.
On va vous craquer jusqu'à yéen da ngeen a dof xanaa. Yéen xamu leen luy nguur. C'est parce que président Macky Sall dafa lewe. C'est parce que Antoine Félix Diome dafa lewe. Moo tax ngeen def lu leen neex. Mais trop c'est trop, ah. Trop c'est trop. Ana nit kuy dem yoonam jotewul ak yéen dara. Ngeen sàcc pare dellu tëdd ay jigéen di leen violer comme ça te kenn du ci wax. Ñu ñàkkal ko fayda nii. Parce que ay mbaam ngeen. Parce que ay doomu téléchargement ngeen, ay doomu Play Store ngeen, jigéen juru leen. Parce que xamu leen luy jigéen, xamu leen valeuru jigéen. Mais c'est très normal. C'est très normal parce que Ousmane Sonko mi ngeen
Moom nekk di blame rek nit ñi nga xam ne ñooy sàcc ka def problème instead of wax pour problème bi nag.
Ousmane Sonko.
Te ñooñ booy wax ba dee duñ bàyyi.
Xamul qu'est-ce que ça
Macky Sall moo war a bàyyi problème bi.
Kon yéen boo C'est normal.
Tapote leen te séddoo.
Nee nañ dis-moi qui est ton ami et je te dirai qui tu es. Et li ngeen doon, li seen leader doon, loolu ngeen doon.
Tapote leen te séddoo.
Yéen ñii di teral jigéen, wala ñii di takkal jigéen ay or, wala ñii di joxe billet màkk ay jigéen, wala ñii di sargal jigéen, yéen bokku leen ci. Yéen xamu leen qu'est-ce que ça signifie le mot jigéen.
May ree may jooy.
Parce que jigéen juru leen. Vous êtes des téléchargements.
Déggu leen Fatoumata Fouta Tampi rek, Fouta Tampaali taw.
Sperme bu yàqu. C'est ça le sperme.
Léegi gars yi dañ rus ba pare, instead of ñu wax Macky Sall dëgg, ñu ngi continuer di forcer di support Macky.
Ñàkk jur du yara dal. Jur lu mel ni yéen kookoo yara dal. Ndax vous êtes des lâches.
No problème, jërëjëf.
Vous ne méritez même pas de vivre.
Jooju nag xaw ma ñan la, mais xam leen ne fii ci Sénégal kenn mënatu fee def dara ba kenn du la xam. Boo ko weddee rek, laajte ñu doon jëf-jëf ju ñaaw yi kagulewu, ñoom ñëpp karaake nañ leen te jàpp nañ. Si vous pensez que mën ngeen dugg ci këru jàmbur yi, sàcc alalu jàmbur yi, tëdd ay jigéen, violé leen, dem toog comme si rien n'était, vous vous trompez lourdement. Bu leen neexee nag.
Loolu kay jaaduwul, kenn xaandi si. Waaye waxal Macky Sall mu ba xay wi.
Et très cher même.
Ñooñ boo leen xasee du tax du tere ñu def li ñuy def. Mënuma si dara, mënuma si dara.
Doo xam sax loo war a wax. Xam nga ndax la ndax man dama naan nattu weesuwul.
Doo xam loo war a wax.
Yàlla, mais xam naa ne am na côté buñ tooñ Yàlla.
Non.
Côté buñ tooñ Yàlla boobu, sunu borom.
Ba ñu joxee Macky Sall.
Dañu ko mbugale. Moo tax sunu borom xool aduna yëpp.
Mu jox ñu Macky Sall.
Pays d'Afrique yëpp.
Mu jox ñu Macky Sall.
Amul fenn fu Ousmane Sonko war a bokk lu dul Sénégal. Nattu sunu borom mën ta weesu bi. Mbëggalu sunu borom mën ta weesu. Yàlla gis aduna wërngal këpp. Aduna wërngal këpp. Mu tab dëkk yëpp.
Suma yuur gaa ngi métti, suma yuur gaa ngi métti.
Te ca dëkku Poutine ba. Tab dëkk yëpp. Ñëw ba ci Sénégal gii.
Dëkk
dañu fi indi Ousmane Sonko.
This is ridiculous.
Nattu mënta weesu li ci aduna.
Kii ba tey mënta jàkkaloo Macky Sall ne ko mu dakkal xay wi ndax mu ne di blame nit ñi.
Ndax nag nattu weesuwul yow.
Bismillah.
Sa baay. Dañ naan doon sa baay, doon sa baay ko gën. Waaye Ousmane Sonko, doon nga sa baay, doon nga sa baay. Bu fekkee kay ki ñuy wax mooy sa baay, mooy sa baay. Muy Mamadou Sonko mooy sa baay. Muy dëggin mooy sa baay. Donte nag sa kayitu juddu nekku ci. Donte mosoo toog ba mentionné ko. Bu fekkee mooy sa baay, Ousmane Sonko, doon nga sa baay, doon nga sa baay.
Did you guys hear that?
Waaw, c'est tous les plans.
Dégg ngeen jigéen ji.
Te Ziguinchor dafa sa baay def. Ca pont Saint-Georges ba dafa sa baay def. Ñam fa rey ñëpp. Sa baay violé, violé waat, violé, violé waat ba ñu rajee ko.
Fay fen.
Ousmane Sonko nga ñëw yow.
No.
Ñu dàq la, génne la fonction publique. Ousmane Sonko nga violé, violé waat ba ñu condamné la, nga rey, reyaat ba ñu tëj la.
Fay fen, ñoom ñooy reykati nit ñi.
Ousmane Sonko, doon nga sa baay, doon nga sa baay.
Jigéen ji is insane. Fa may follow de, mu ngi may follow fii suma TikTok bi. Ama lu may follow yee, man danaa ko follow back. Xalaatuma ko sax. Wexam yi ni tan mu sibbutu. Mu xanaa fi ne fa ba xeesalam ndax lëndëm gi mu toogoon laal. Këppam bi nii kankurang depuis mi dëmmi tubaab yooyu ak wexam yi.
Waaye reyaguñ ma. Ah, bàyyam dina tëddaat ne ko ba bravo.
Comme fii mi dëmmi tubaab yooyu la jigéen bi di niroog.
Ousmane, doon nga sa baay de. Barke Mohamed, doon nga sa baay.
On real, jigéen ji li nga taxoon doomam ji génn di ko xas kay, ndeke ni la soxotee te bàjj.
Boo déggee noo tudd nga mer. Foo dëkk nga mer. Ku sa baay nga mer.
Ilaha illallah.
Ah, daa fekk sa baay jëf fi jëf ju baax. Ousmane, sa baay violé naa, violé, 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 violé ba ñu rajee ko.
Subhanallah, fay fen.
Sa baay rey na, rey, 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 rey ba ñu mujj koo rey.
Fay fen, Macky Sall mooy reykat bi, mooy
waaye violé nga violé, violé ti. Rey nga reyati ba ñu tëj la. Yóbbu la ca zéro étoile bee, ca fee si Pokotaan. Kon Ousmane, yow wàcc nga.
Fay fen.
Bu ñu naan doon sa baay, doon sa baay ko gën. Ousmane, doon nga sa baay, doon nga sa baay. Waaye
Ak a mën a fen.
Mbaa xam nga ni la nga yàq nii di nga ko payer très cher. Même bu nekkee biir kaso.
Lii ni ta soxot te néeg te soxot te bàjj.
Man nag li ma doon ñaan, ma koy ñaan te wax naa ko, mooy Ousmane Sonko kenn waru koo yóbbu fi nga xamante ne mooy si Pokotaan. Kenn waru koo yóbbu camp pénal, kenn waru koo yóbbu Rebeuss. Ousmane Sonko Kédougou lañ ko war a yóbbu avec travaux forcés. Travaux forcés Kédougou. Te balaa ñu koy dugal Kédougou nag, nañ ko, parce que wóorut. Rien n'est sûr. Kédougou ay góor a nga fa.
Ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Nañ ko jël tàpp ko. Ni ñuy tàppee xar, nañ ko tàpp ba yëfam mu du mënati jóg. Na la pax ba ñu leer na ne tàpp bi jaar na yoon. Ba ñu tàpp ko normal, bu laajee sax ñu tàpp ko ñaari yoon ba ñetti yoon, ba xam ne affaire bi fonctionné tul, ñu tàpp ko normal, ñu koy door yóbbu Kédougou.
Aka jigéen ju soxot te xamul jëkkër nii de.
Ñaar yëpp la bëgg. Tàpp leen ko. Génne leen ko si
This.
Yóbbu leen ko Kédougou avec travaux forcés, mais avant ça il faut taper. Taper leen ko, taper leen bagage yi ba mu ne tàpp tàppara, mu leen ne buy saw sax du siit ba ñu mu leer na affaire dootul fonctionner te ngeen door ko yóbbu.
Ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Daa bëgg homme, bëgg femme, te bu amul femme day dem ci homme. Tàpp leen ko, maa leen koy wax, il faut le taper. Ah, tàpp tàpp bagage laa ko, tàpp leen affaire yi. Bu leen tàpp benn yoon, tàpp leen ñaari yoon ba mu leer na affaire dootul fonctionner. Buy saw sax day toog, mu leer na fonctionner ngeen koy door yóbbu. Ndax mën naa
Maa ngi ñëw Sénégal, maa ngi dem Sénégal, maa ngi dem Sénégal. Xutal leen ma jigéen ji.
Li des nag mooy
Illa.
Que chacun prenne ses responsabilités. Ku nekk yow yaay sama gum bopp et assumer ses responsabilités.
Li tax mu ne bëggul jëkkër fa.
Il faut savoir assumer.
Kii kay daa xamante jëkkër aka bàjjo ta soxot ta bañ góor ta bon.
Man Fouta Tampi lépp
Ay tàpp sax nu mu xalaatee loolu. La ilaha illallah.
Këru jàmbur boo leen dem yàq.
Ñii nit a xéefar ta bàjjo.
Bagage su jàmbur yoo leen yàq, assumer leen. Li nga xamante ñun ñëpp a ko bokk, loo leen fi yàq, assumer leen. On va vous craquer. Dinañ leen
Ak wéyi nit xiifar bu sibbutu nag gërëfaas bi ni film mi dëmm yooyu.
Même bu fekkee sax dañ leen di paquetage, da leen tegle, yéen dinañ leen ko def.
La
Te képp ku ñu jàpp ci lii, ci ñuy yàq ak ñi doon rey, nañ leen yóbbu Kédougou sa watu Ousmane Sonko. Si vous pensez que da ngeen di def lu leen neex, semer le bordel, yàq alalu jàmbur, sàcc alalu jàmbur, te jàpp violé ay xale yu jigéen, pare toog comme def comme si rien n'était, yéen seen bopp xam ngeen ne sax loolu boo leen bu ngeen ko waxee doo leen gëm.
Ñoom ñiy rey nit ñi nag, rey doomi jigéen ji mooy gune gi.
Ndax ñi ko def ñëpp, le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, am nañ ci moom yaakaar, te xam ngeen ne moos yéen ñi kagule sax téye nañ leen.
Tàppate leen te séddoo leen.
Il faut que chacun prenne ses responsabilités.
Fajar la doon def vidéo bi. Tàppate leen te séddoo leen. Vidéo bi fa gudd de, 40 minute la ak 9 yee ak 50 seconde ak 2, daanaka 50 minute yee. Vidéo bi ëpp na loolu bi ko man bu ma ñëwee laa commencé di ko record, waaye xam naa xaw ma nag ñaata waxtu la doon wax bala maa ñëw, xaw ma ndax yàggoon na bala maa ñëw. Fajar 5 waxtu ci suba laa ko gisoon muy wax. Fajar xamul dara lu baax lu mu wax fa rus, xamee gàcce, tiit ci askan wi ni mu mel. Instead mu jàkkaarloo Macky Sall, jàmb ko, wax ko dëgg, muy attaqué askan wi ak di leen xéene ay tàpp ak yooyu.
Il faut assumer.
Te fa xamee ay doom ni te jigéen la.
Vous allez assumer comme j'ai assumé. Man li may wax, j'assume. Assumer leen te xam ne on va vous craquer et on va vous arrêter un par un, te kenn du des. Boo leen xalaatee ne mën ngeen a génn réew mi wala mën ngeen def lu leen neex ba pare daw làqu ji, vous vous trompez lourdement. Bu fekkee ne Gambie gee ngeen xalaat, doo leen fa dugg. Adama Barrow, doo leen fa dugg.
Baña na gaa yi ñëw kay.
Dispositif yëpp dañ koo jël. Mali waxaale wu ma ko, Mauritanie gii rek kenn jéggeetu fa.
Ak ka soxor.
Boo leen demee ba def, il faut être des vrais hommes.
La illa.
Avoir la couille. Bu leen doon jigéen.
This is not real.
Assumez, vous l'avez fait, assumez et vous allez payer.
Di nga du waxee ba dënn bi.
Dañu rey la boo génnee foo dëkk nii tanaa. Eh, moi j'habite au Mamelles, cité Makirvey, bienvenue.
Fa rus moo tax mu mer.
Man ñëpp xam 3 ans.
Ku rus fay mer. Ni gars yi di def la moom moo ko rusloo.
Ba tey fa laa dëkk, 3 ans maa ngi fi, mosuma taxu. 3 ans maa ngi fi.
Tàppate leen te séddoo.
Je l'ai dit, ah, je l'ai redit, sama pistolet amul autorisation, d'accord.
Dégg nga ko.
Nangu naa.
Macky Sall fa jox nit ñi ay fetel.
Mais je vais me défendre. Ñoo leen sama kër, jigéen laa.
Macky Sall have no human right. Nag ñëpp bind Macky Sall step down, no democracy, step down, terrorist killer. Bu leen bind terrorist. Mën naa am TikTok du bugg loolu.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, dem leen ngeen ziyaare ji ko. Kaa leen ziyaare, te kuy ziyaare ku ne kuy ñëw bu mu fàttee indi addiye, te addiye bi ma leen di laaj lu ndaw la.
Macky Sall ñeme na ko jox fetel.
100 mètres percarré, téye waale leen ko. Néew ma duma dee de, mais su may dee ci xare gayndee may rey, dinaa dee, mais dinaa yóbbaale.
Ku dem fay fen, waaye ku dem mu nga xamee fetel ga tax te fetel ga xamul këyit, ñeme na ko. Macky Sall nitam ñu leen neex la ñuy def.
Maa ngi permanence ba tey la mujj, maa ngi doxi samay soxla, kenn du ma tënk.
Fa xamee fetel mu ne.
Ma mën a tënk te sunu borom tënk ma, du mindaa fon ci kaw suuf bu ma mën a tënk man.
Te guddee góoree faare wuñ loolu. Anyway, buñ ko buggee attaque, dañ koy attaque, fetel or not, but anyway.
Ci bëccëg maa ngi permanence, démb maa ngi permanence, barki démb maa ngi permanence. Laaj leen waa permanence yëpp, laaj leen Farba Ngom, laaj leen ñeneen ak ñeneen. Maa nga permanence, doo fa jóg.
Léegi nu muy yuuxoo nii, fa rus moo tax muy yuuxu.
Dama leen koy wax.
Fa rus moo tax mu mer di yuuxu rek te kenn defu ko dara.
Du ay góor ngeen, vous avez des couilles, mais sortez de vos cachettes.
Illa.
Soyez des vrais hommes, ñoo leen affronté.
Tapote leen ko rek, gars yi fa ñuy report vidéo bi.
Man duma yox yoxi, duma dellu gannaaw. Man ku ma yab ku ne nag maa fekk may nelaw te bu ma yeewoo di jënti ko pour ma toog naan hee di pleurnicher. Jël nañ sama photo, dugg nañ.
Moom ba foog ne góor laam la.
Sama numéro téléphone, ñaata yoon ngeen ko joxe? Ñaata yoon ngeen téye sama numéro téléphone?
Jigéen ñi góorgóorlu yi xaw li seen problème.
Pour vous renseigner très bien même, mooy fa ma dëkkoon mosuma faa génn, fa laa dëkk ba tey.
Mu ngi joxe adresse am di jaay jàmbaar.
Dañoo fay borom kër gi, ma toogaat, génnuma.
Ñi ànd nañoo seytaane wala xaw ñi seytaane mën na leen.
Si vous pensez que vous pouvez intimider les gens comme ça, tere nit ñi di liggéey wala tere nit ñi doy seen soxla wala tere nit ñi wax seeni soxla ba ngeen di jël, man ñi ngeen di xokkatal ñuy daw, man bokkuma ca. Man sama bakkan dama ko def àddina yàgg na. Man Yàlla laa gëm, yonente bu tedd bi laa gëm, am ngërëmal waajur, gëm nag sëñ Mansour Sy, gëm nag sëñ Mansour, bëgg sëñ Mansour Sy loolu, waaye bëgg nag ki nga xam te ne bëgg nag ki nga xam te ne mooy
Fu ne te joxe ay xol fii te bind good, thank you very good, baax na.
Mosu leen maa gis lu ñàkk fayda. Vous avez bien beau essayer, mais yéen pour ngeen teg sama seen bët rek ci Fouta Tampi lu bon, je suis pas une sainte de nul n'est parfait. Du ñàkk am naa sama benn côté sombre boo xam ne dama koy nëbb, bëgguma ko ko xam. Mais quant à Fouta Tampi, fekk nañ ko ci luñ ko war a fekk wala jëf na lu mu war a jëf mbaa gis nañ ko fu ñu ko war a gis, jamais au plus grand jamais.
Fa njëlu def live fajar fajar mooy càppantati 5 waxtu suba la doon live tey.
Loo leen may jotee te nag lépp loo leen mën a wax nee naa leen ak lépp loo leen mën a jëf, mënatu leen maa jëf lu may métti sama àdduna. Yéen li di métti ci man ngeen dindi sànni. Mënatu leen a jëf ci àdduna loo xam te mën ngeen maa éteindre. Li ngeen waroon def pour éteindre ma ngeen dindi sànni. Bés bi ngeen jëlee sama doom, sama taaw bu jigéen, man ma jur ko ci sunna ak farata, nga ne ko kaay leen toog, kaay leen yàq sa ndey. Jour boobu ngeen dindi luy métti sama xol, jour boobu ngeen.
Keroog man ak nit ñu bëri defal nañ la vidéo pour dimbale la, pour wax nit ñi ne sa doom ji waruñ ko woon a jël interview ko, te sa doom ji dafa war a respect, du gune dofut, te lu muy def dana ko gis, mu ngi jur doom, xamul lu ma ko xasutoon, xamul lu ma ko waxutoon ya. Waaye yow fàttaliku naa ne waxoon naa foofu noonu ne yow ngaa war a oytu politique, ni ngay politique dafa ñaaw, danga dee xuus ba mu xëpp. Yow wax fàttalikoon naa wax la loolu, te tey yaa ngi xuusaat di wax naan nit ñi nañ leen tàpp ak nañ leen yóbbu kii. Góog nit ñi ñoo koy yëg ak nit ñi nangam nangam, just like you just don't care, yeah, si nit ñi dee nii and stuff and business yi lakk and stuff, you just don't care, yeah, you're just diving in again.
Dindi ci man li nga xamante ne as tuut yow yi dese woon naa ko di ko yëg muy métti, jour boobu ngeen ko rocci sànni.
You just diving in again.
Ak maa ngi yéen, sëgg maa ngi dund, yéen maa ngi dund, sëgg maa ngi dund. Yéen waa Pastef dootu leen amati jàmm seen aduna, barke Muhammad.
Ci defante la ne ba fi ne problème bi sax fàtte na ko, nit ñi dee mu ngi defante.
Yéen sëgg maa ngi dund, yéen dootu leen waxati alhamdulilah rabbil alamin seen aduna.
Ok, yow léegi yow gars yi lu tax nga mere leen mooy sa doom ji lu mu ñëwoon, you know, naan la nekkoo yaay ju baax nangam nangam. Ok, kaay ma waxal la loolu, su ko wéyee dëgg de nit ñu bëri merewuñ la si wala tax ñu def la yaay ju bon. Xanaa xamoo loolu? Ok, nit ki sa mbokk lu mu wax si yow wala ku nekkoon sa xarit wala ku la jege lu mu wax si yow bi ko dafa mer, taxut ne yow ku bon nga. Lu si bëri yee, surtout xale léegi dañ yabaate, du ñuy dégg, you know, wala nangam nangam yee. Ñu bëri lu ngay def tey moom la ñuy xool. It's not about lu nit wax si yow wala nangam ye. Do you understand that? Because nit su meree daf dee wax yenn yi te nobody is perfect. Parent bu nekk, kilifa gu nekk, doom ji bu ko neexoon mu bind book ba mu fees, bind livre ba mu fees ci mbiri parent bi lu ko neexul ye. But right now lu gune yi dee, sa doom ji ndegam dafa ñëw rek wax mu naqari la, surtout ñi seen doom dee ñu fetel leen, maanaam gune gii nii dee, gune gu ndaw gi ñu fetel ko ak yeneen gune yi dee. Xoolal yaay bi, métit bi mu xam moo raw yow sa doom ji métit bi nga xamoon jos bi ko wax na. So sa doom ji yow lu mu wax, you know, te waru ko woon a wax wala ñooñ nax ko ba mu wax te ñooñ waruñ koo def loolu noonu si nga xam ne moom nga xam ne di defante ba tey ba fàtte niw yi tëdd, munoo jàkkaarloo sa président bi di, you know, just like you don't care about, you know, everything.
Rey ma bés boo leen ma rey na.
La ne ba tey si mbir moom.
Et j'assume, ah, lépp lu ma ko wax j'assume. Kuy góor Yàlla dëgg, maa nga gëm sa bopp dëgg.
Fa ngi nit ñi mën a defante ñi, yërëm naa leen.
Pour yéen.
Fa daw yaram waaye foni hudde.
Lii nag def naa ko àddiya, ndax ba muy ñëw si man suñu borom tàggu ma, bu koy jël du ko tàggu. Fépp foo xam ne suñu borom dafa ne man sama ruu fa lay rote, ala kulli alin fa lay rote. Gënuma ñuy dee. Gisoo kenn ku dee ñëwaat ne fee nga xamante ne mooy àllaaxira, lii ak lii fa am. Ku wéet ndax xam sa bopp. Yàllaa ñu sàkk, moo ñu gën a xam ku ne boppam. Ndax ku nekk xam na li ne ci yow, xam na li li mu def ci yow, xam na yaay kan.
Jigéen ji de Fay comédie nii de.
Moo ñu gën a xam ñun suñu bopp, suñu bopp. Lii des sax dañ koy bàyyi ci loxoy Yàlla. Lu ñu Yàlla àttee rek ñu nangoo ko. Waaye pour yéen, lii des sama dund, yéen waa Pastef, yéen seen du seen leader tëdd na, waaye yéen dootu leen amati.
Waa lii ndax benn politique jar na ko? Man Ami Jobe, politique bu ma war a ne ba meree nii, njëlu fat 5 waxtu suba di meree nii, danaa génn ca politique boobu bu doon defar réew mi àjjana sax.
Yéen dinaa leen fàttali seen démb, fàttali seen barki démb, te désormais ku ma xam ci yéen dara lu bon dina ma ko ne dàng ci Facebook. Ku ma am ci yéen dara lu bon dina ko ne dàng ci réseaux sociaux. Ku am ci man nag lu bon, mbaa ñu jox la dara ci man, bu ma yërëm, ndax man du ma leen yërëm. Lu ma am dinaa ko teg ci table. Te da ngeen foog ne yéen rek man.
Woy, dinaa dee.
Mbaa xam nga ne lu
Lii foniwul sax de, waaye jigéen ji moo foni.
Gën a yomb lu baax.
Fatou ci boppam moo foni ba Fatou comédien la war a nekk.
Dañoo am.
Ba tey liñ ko defoon si doomam ji moo ko naqadi, ndeysaan. No.
Mais lu bon Moo gën a yomb def lu baax.
Askan bi.
Mais nag bu ma topp diw boo gis fa ngeen jëm a soriwul.
Waa ñii duñ jàng nu ñuy contrôler seen mer bi ak seen naqatu àdduna. Ah, ñii yërëm naa leen walla.
Man soxlawuma jëkkër. Déedéet. Fi ma nekk damaa nekk ci xare, xare Badar laa ne. Te bu ma ci deewee rek te tàlli na.
Fu ci dee dem safara, jëkkër nga war a xam ndax nga calm down, nga mel ni Ami Jóob.
Sama àdduna yëpp Pastef. Yéen rek laa dundal.
La
Yéen rek laa defante.
Mu ne àddunaam yëpp ñoom rek lay defante.
Ndax jëkkër damay Ci li may def.
Lii daw na yaram.
Xaw ma dama pare sama mission, parce que mission laa yor. Te mission bi ku ci dee ku ne.
Taxaw leen ma indi haat kii lu mu wax, taxaw leen ma indi haat fii.
Loo xamante ne nañ ko fay fekk.
Moom du amati jëkkër fi ne, mu ne ñee ko jaral defante ne àddunaam yëpp. Non, lii du politique, lii nattu la léegi.
Fàttali seen démb, fàttali seen barki démb, te Ku ma am ci yéen dara lu bon dina ma ko ne dàng ci Facebook bi.
Lii xalkale la, du politique.
Ku ma am ci yéen dara lu bon dina ko ne dàng ci réseaux sociaux yi. Ku am ci man nag lu bon, mbaa ñu jox la dara ci man, bu ma yërëm, ndax man du ma leen yërëm. Lu ma am dinaa ko teg ci table bi. Te da ngeen foog ne yéen rek man. Mbaa xam nga ne lu bon ñëpp a ko mën. Lu bon moo gën a yomb lu baax. Lu bon moo gën a yomb lu baax. Dafa fekk ne dañoo am loo xamante ne dañ ko fay fekk, ñuy xool nu mu gën a rafetee. Mais lu bon moo gën a yomb def lu baax. Mais nag bu ma topp diw boo gis fa ngeen jëm a soriwul. Da ngeen xam lu bon, mën a wax lu bon, mën a jëf lu bon. Aywa, na ca dal. Man soxlawuma jëkkër. Déedéet. Fi ma nekk damaa nekk ci xare, xare Badar laa ne. Te bu ma ci deewee rek te tàlli na. Soxlawuma jëkkër. Li may jur, jur naa ko ba pare. Sama àdduna yëpp Pastef la. Yéen rek laay dundal. Yéen rek laay defante. Soxlawuma jëkkër. Ndax jëkkër damay tardé ci li may def. Xaw ma dama pare sama mission. Parce que mission laa yor. Te mission bi ku ci dee ku ne, billaay tàlli nga. Mission jàkkaarloo Pastef. Mission détruire ci Pastef. Ku ci daanu ci xare ku ne xamal ne daanu nga ci xare Badar. Yéenay sama mission. Soxlawuma jëkkër. Li may jur, jur naa ko ba pare. Sama àdduna yëpp, sama vie yëpp Pastef.
Ilaha illallah.
Je vais vous montrer qui est qui. Yéen bonu leen. Xam nga da ngeen di xam bëgg a bon. Mais xamu leen.
La ilaha Illallah.
Da ngeen woote. Ci guuxum soow. Woo ngeen pël ci lu mu xam, ci lu mu miin.
Ene, kana an a feetu. O politique jaranima noon wata a fuddu xaw, futtu xaw, wata hay gooto tigguma noon kadi. La illa, kana an anda an e min, min foti heɓude gorko. Yo min waɗa calm down. Yo min acca o loobugol e politique. Ah! Hankala, tappu maaye. An a maaye, si min maayi ɗo, min yahay arjana. Ah!
Min foti waɗde calm down, min heɓa gorko mo annduɗaa o jonnay men duma o wela jemma. So we don't have to, you know, min imma 5 o'clock, waxtu 5, waxtu 5 waxtu, like an this morning. Imma 5 o'clock. Kana a juulaali, a juulata, mi annda sa juulata because of nails ma on or a just period ma, I don't know. But anyway, a immi 5 o'clock, 5 waxtu. A waɗaali Allahu Akbar or anything. Or a finish Allahu Akbar like this? I don't think so. Because a heɓi nail o, o wawata Allahu Akbar o nail o. Also, a immay, a loobi ha. A immi waxtuji 5 subaka, a loobi. A haalay, min waɗay ma tappu. Onon ni, are lan heɓi fetal. Kana a darata jemma, a huli non. Fetel ma on wallatama. A huli non, a wawata danude jemma, ndeysaan. Ko ɗum waɗi a loobi ni, a tampi, a loobi, ndeysaan. Fi honɗum a haalaali Macky Sall goonga o, yo acca problème o. On anndi ko Macky Sall jogii problème o. Fi honɗum on haalatama? O nangi problème o ni. Haalamo yo accu problème. Fi honɗum kanko o haalaali? Kana an, an a waɗi rus non. Président ma o haalaali yimɓe ɓe ɓe maaya. Ndaari o suka gorko. Yimɓe ɓe fof ɓe maaya. Président ma o waɗi ni. I don't care, let them maaya. An a waɗi rus, a heɓi gacce. Non a ari non a waɗay. Minen mi waɗay ma tappu. Onon on maayay. Min mi heɓata gorko sah jooni. Kono ni mi wonta mi looba rek, mi haala rek, mi waɗa kulle bonde rek. Mi yaha arjana. A wawata yaade arjana waɗa ɗum fof. Looba, waɗa haala kulle bonde. Haala yo ɓe tappa yimɓe ɓe, yo ɓe naɓa mo Kédougou, yimɓe ɓe, yo ɓe naɓa ɓe Kédougou, yo ɓe tappa ɓe. Haa para noon yaha arjana. A wawata yaade arjana noon after sa waɗi ɗum fof. Ba pare a wallay Macky Sall, yimɓe ɓe maaya, a wallay mo by force. A wawata haalde goonga on. Ba pare a naɓa yimɓe ɓen Kédougou. Ba pare a yahay arjana. Hombo haalu ma ɗum noon? Ɗum fotaali ɗum. Politique fotaali ɗum ses. Yahu geta husband noon an enjoya. Hay min lan faala heɓude gorko.
Ndax yéen boo leen woote ci guuxum soow te xamu leen soow nañ lañ koy ɓiree. Xam nga ɓire ɗam. Ñun ñu xam ko woni ɓire ɗam. Ñu xam ko woni kaaɗam.
Fuuta tampaali tawo noon, o yiyaali hay dara taw. O tampay jooni noon, original tamp.
Na ca dal. Nom sa yabu ca kuma ca bu ma xama jël. Pastef réewu leen. Pastef bandiwu leen. Parfois ñu naan ay ngay waɗde.
Onon ko xare Badar on woni
Jigéen, xoolal si sa doom yi, ngay jigéen di nangu di ñu lay sacrifier wala ñu lay jaay, ñu lay jënd. Yéen ñaata lañ leen jëndee kon? Man kat damaa mën a jënd. Man président Macky Sall dafa am sama njëg man.
An kay jënd nañu la ëpp.
Man président Macky Sall dafa am sama njëg man.
Jënd na la ba pare bu yàgg.
Man président Macky Sall dafa maa mën a jënd man.
Mën na laa jënd kay.
Man ki ma war a jënd waroon naa judd waaye dafa dee ci biiru ndeyam. Man mi daa kon mënumaa jënd. Sunu borom mi ma sàkk dong moom ma mën a jënd ndax moo xam sama njëg.
Jënd nañ ko ba pare muy wax loolu. Tàppati leen te séddoo
bu leen faree nit wala ànd ak nit ñi naan ko dañ koo jënd. Dañ koo jox lii, dañ koo jox laa. Kon yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko ñaata lañ leen jënd? Ñaata lañ leen jënde?
Nothing, moo tax ñu ànd ak dëgg.
Am bëgg-bëgg am.
Moo tax ñu ànd ak dëgg.
Am pas-pasam, am yéeneem, ngeen naan dañ koo jënd.
Déedéet.
Man mbindeef mënumaa jënd. Ki ma waroon jënd.
Président yi Afrique yi nit ñi ànd ak ñoom, président yi Afrique yi nit ñi ànd ak ñoom ci dëgg. Ñu bëri dañ dee dem ba bàyyi leen buñ weccee li seen dëgg gi wala def lu jaaduwut yee. Because ñoom ñoo du nangu ko ànd ak ñoom di leen wax dëgg. Moo tax yow sax ñeme woo wax dëgg. Fu mu ne nii sa wax ji ku ko dégg te xam nit, xam ne yaa ngi rus, mu xam ne yaa ngi feel bad si situation bi nu muy demee, waaye mënoo a jàkkaarloo mu wax ko dëgg, soo nga ñëw di ñu blame. Léegi président yi Afrique yi, even président Barrow bu mu toogee xees, man Ami Jóob, nit ñi di ko ñaawaa naan ko jàngoo jongoo ak xamoo loo nooy xamee réew mi, nga dof ak nga kaw kaweeg nii ki na si laa jóg join ko man ak ñu bëri ne leen baleen nit ki ngeen di wax lii yëpp fa toog xees, bu leen ko ne di xas naan jàngoo jongoo, te jàng na sax de, waaye demul université, waaye jàng na. Te jàng du xamee réew, réew gore moo koy xamee ak nangu dëgg. Gore. Jàkkaarloo xalal ji nii loola neex def nga gore. Xam nga ni ku gore boo ko dénkee 1000 sax buy jënd mburu di ko ponse ak ndox ak suukar, xamul njëgi soow sax, fa koy ponse ak ndox ak suukar denc sa 1000 ba du ko laal. Ba nga ñëw mu yëkkati 1000 ba jox la ko, nga fekk ko muy lekk ponse ak suukar ak ndox. Nga ne ko lii lum do, mu ne la lii lay añee, lii nag nga ne ko awma xaalis, mu ne la sama xaalis ma dénk ko mënoo seen a jël, nga ne ko déedéet sa alal la. Parce que nit ñi ñooñu xam nañ ba tey.
Waaye bëriwut, waaye xam na de. Lu tax gëmu leen ni xam na? Moom a jaaxal. Xam na nga fa sa ngi ni ñooñ ñoo mën a xamee réew ta gore te fa sa ngi ni ñooñ bëriwuñ ci ñun. Xam na ci ñun waaye bëriwut, ku ne xam na loolu ya. Soo léegi léegi-léegi mën ngaa tombe président boo xam ne noonu la mel, waaye ministre mi buñ melut noonu, surtout ministre yi ko jege, ba tey réew mi du baax yee. That's another story ye. But anyway, léegi su fekkee ne nit ñi ñu ngi ànd ak président yi, bi ko président bi nu muy waxee neex nañu, comme Massi Sonko nii tey, you know, ñu xam ci moom yaakaar mu toog tey. Sonko bu fekkee dem na wecceeku, ñu bëri ñu xam ngor fañ koy bàyyi. Xamoo loolu. Man néew ma si Sonko, néew ma si politique de. Xam naa ngeen di fa ne maa ne si Sonko, néew ma si politique. Bi ko soo nee si politique du ñu nangoo wax dëgg. Soo waxee dëgg ñu mere la. So it's better nga ñàkk ne si politique, nga am sa voice. Foo gis dëgg gi rek nga topp ko ye. Activiste dëgg du mën a ne si politique. Yeah. Sonko niñ koy def nii, bu doon Macky Sall lañ koy def ma wax, bu doon yow fa Fatou Fuuta Tampi laa ko, Fuuta Tampali taw, Fuuta Tampay jooni non, bu doon yow la nu ko noon danaa wax. Yeah. So yow sa doom ji sax bu mu ñëwoon di wax ni, you know, wax naa ne ñi seen politique bi ñaaw na, jéggi na dayo, doomi jàmbur jigéen di jël di ko wax loo xamul lu ma xasutoon gaay yee xas sa doom ji. Xamante gisoon nga vidéo yi. Léegi yow nga nekk jigéen, sooy ànd ak président ba président bi lu xay wu mel nii xam nit ñi dee, mu seetaan ko ne teg, waxut, defut dara, di ñaawlante ye, di dem shopping mook famille beeg doomam yi di shopping di ñaawlante ye, niiw yi génn. Lii bu doon sa doom la dana neex. Yow nga ne sa doom fañ ko wax loo rek moo la naqadi. Imagine nag bu doon sa doom lii moom, you know, moom moo ko dund ye, Yàlla tere ye. Soo léegi nit ñi di wax, yow soo mënta jàmbu sa président bi, xam na nit ñu bëri ñu ngi ànd ak Macky, ñu xam ngor ñi yëpp ñu ngi génn di wax ne Macky, man de maa yow ànd, waaye génnal nga wax lu tax nga ne yereng tekk gi pour lan la. Génnal nga arrêté dee bi, génnal nga wax nit ñi ñu bàyyi lii nag kaa bi dakk. Sonko bàyyi ko, soo ko tëjee Sénégal du am jàmm, bu ko tëj te li ngeen koy tëj du dëgg du yoon, xamu leen benn évidence. Gi nga jigéen boobu noonu, respect naa ko, nu mu tuddati, jigéen boobu noonu respect naa ko si li mu wax. Kii nga xam ne moom moo nekkoon si palais bi, ana Musa, te mu génn wax ne niñ tëjee Sonko nii, liñ ko tëj nii du yoon. Jigéen bu nekk si palais bi noonu, jigéen bu dee wax waxi American yi noonu naan "I have gone." Xam ngeen ko may wax nii ya. I don't know where is her picture right now for some reason. I don't know. Xam nga jigéen mooy wax ni ku nekk si palais bi yee guys, xam ngeen ko may wax ni. Xamee fu mën a taalam bi right now for some reason. Yeah. Waaye yow Fuuta Tampi, yow démb nga njëlu def live vidéo bi nii. Yeah, xamoo dara looy wax pour dimbale sa askan, xamoo dara looy wax pour sa président. Président soo xàndeek moom, su dee danga ko loof, président bu baax dëgg, su dee danga ko loof daf ko dee xam. Su dee xalal ak opportunity moo tax nga ragal ko di ko jaamu di féeg, daf ko dee xam. Soo xàndeek moom, su dara def jotee loo xam ne wax dëgg la, su dee danga ko loof si te yow ku dëggu nga, ngay wax dëgg, doo du tax mu bala, doo ko saaga, ngay jos wax dëgg ya. Su la baxee moo koy yëg, moom xamewut la, du Yàlla ya. But su fekkee ne nga nekk si président bi te ngaa féeg, président bi daf ko dee xam, because su dara xewee doo wax. Président boo xam ne nguuram gi lu muy def yëpp lay neex, doo wax, xamut te du mës a xam. Ndax benn nit ku mat xamut. Ñaar, Afrique dañ miin naqadi deret ak contrôle ak dóor ak tocco. Su xay xamee ñuy defante ak miin di seetaan nit ñi dee, nit ñi torox, you know, ak jos nit ñi di jàmbatu seen problème yi Afrique yee, lopitaan yeeg yeneen ak yeneen yi nga xam ne seen nguur yi duñ ko dee defar, ñoom ñu si bëri yee. Soo léegi yow soo nekkee si nguur gi sooy wax dëgg, loolu moo tax ma respect Fatou Jeng foofu noonu. Xam na benn Gambien activiste bu tudd Fatou Jeng, moom daf dee wax président Barrow dëgg. Ba man sax may wax ne Fatou Jeng dafa war a génn ci nguur gi, because lu muy wax président Barrow dëgg fay tax yeneen nit ñi nekk ak président Barrow yëpp yëpp ko di ko saaga, mere ko. Daf dee wax président Barrow dëgg ba ngay foog ne kii nekkut ak président Barrow. Laaj ko Gambien yi, xam nañ ko. Te daf ko dee xooyee suma baay, I love président Barrow, waaye nag nangam a nangam jaaduwul. Président Barrow, lu tax waxoo si nangam? Président Barrow, lu tax defoo nangam? Président Barrow, lu tax lii, lu tax laa?
Tapote leen rek yee, bu leen ma bàyyee liggéey bi rek di xoole yee, because gars yi dañ koy report yee. Léegi loolu mooy activiste ak loolu boo xam ne followers boo xam ne mu ngi def ay vidéo tey support président, te mu ne développe réewam moo tax muy support président ba. Loolu mooy liggéeyam. Parce que nit ku mat xamut. Sa jëkkër sax léeg-léeg nga ne ko suma nijaay nangam de jaaduwul wala nangam nangam, sa jabar noonu, sa doom noonu, sa xarit noonu, sa yaay sax noonu, sa baay sax noonu. Yaay wala baay joo xam ne foog na ne moom lu mu def rek baax na, yow doo ko wax ne ko yaa lii du nii wala baay lii nii, xamal ne parent boobu sax baaxul si yow, te parent yi di tegtoo la. Ndax nit ku mat moo xamut. Loolu mooy dëgg gi, nit ku mat moo xamut. Te ñun suñ askan bi dañu dee defar ñuy mën a defante, dañu dee programme bu ñu nekkee xale ñuy mën a defante, because suñ parents yi ñoo ñuy defante trop, di ñu dóor, di ñu tocco. Waxoon naa ne boo defee lii dee, ah tey rek ngay xam. Foofu la nit ñi di jëlee mën a defante googu ba tax mag Macky Sall di defanteeg nit ñi nii mel ni jeeg bu ñu fase nii. Do you understand that? So yow, how the hell, you know, yow nga ne yow, you know, ngaa bëgg nguur gi and ngaa bëgg, you know, Macky Sall mu ngi liggéey and stuff like this, whatever. But léegi Macky Sall nit ñaa ngi dee, waxut, mu jël xay wi poñe ko, toog di seetaan di ree, nga ñëw di attaquer nit ñi.
Man dama am samay principe, am sama bëgg-bëgg, am nag sama mission bu may dox. Du kenn ku ma mën a tere def li ma bëgg a def. Tey jii bu ma bëggoon def dara, président Macky Sall dama woo ma ne ma yee bu ko def, ma am envie def ko, dama koy def. Ndax daggaluma salaire, fayuma weer, fayaluma sama kër, joxuma saaku ceeb, joxuma bu may bii.
All right, kon yow li nga wax ne bëggoo xamaat jëkkër, loolu dëgg la kay, wax nga dëgg. Yow li nga wax ne ngaa bëgg a continuer xeex bi mu sax àdduna yépp te doo xam jëkkër, wax nga dëgg kay, because jikko ji nga xamee noonu, ku bëgg a xam jëkkër du ko xamee. Jikko yi lu may def lu ne, lu ma bëgg a def man kenn mënu si dara. Jëkkër jigéen ju xamee góor sax bu xamee jikko jooj parewut a sëy, parewut a nekk góor gu baax si askanam. Parce que léegoo-léeg da nga mer wala nga jël décision pour def ko loo xam ne baaxut, parce que nit nit rek la ya. Waaye soo nee man lu ma wax ne moom laay def, moom laay def, comme maanaam Macky Sall ni muy def nii di dëgër bopp nii. Gisoo Macky Sall ni mu indilee boppam ay noon yu bëri? Gisoo Macky Sall léegi àdduna si yëpp xam nañ jikkoom ju bon ji fii ba China ya? Gisoo Macky Sall léegi nu mu weeree boppam si jikkoom ju bon ji? Tapote leen vidéo bi, guys. Bu leen seetaan rek te noppi ya. Tapote leen vidéo bi ko gars yi dañ koy report. Te man sax léegi tey ma dem, duma fi yàgg bu baax. Tapote leen rek ya. Vidéo bi pareegul, dinaa ko ñëw play. Xaajagul sax, waaye daanaka mu ngi ñëw xaaj si. Vidéo bu gudd la woon, you know, te wax ji mu ngi nekk di wax di yuuxu. Yaa ngi koy gis si baatam bi ne dafa rus, tiit, mer, jaaxle, ko xalaat na ne mun nañ ko attaque. Moo tax mu naan maa ngi xamee fetel, mun naa xam fay fen xamul fetel. Ba fekkee ne xam na fetel, nguur gi dafa yabaate, because nguur gi nuñ koy joxee fetel boo xam ne xamul benn këyit, mu ñëw di ko wax askan bi na xam naa fetel bu xamul këyit, maa tey, because maa ngi ci nguur gi.
Bëgg ko.
Macky Sall mooy doomi haram.
Am fu ma ko teg, ànd ak moom, te yàgg-yàgg dafay jóge, mu gaaw mbaa mu yéex, te bu jógee keneen.
Kii li mu wax rek Macky Sall daf ko si waroon a arrest. Li mu wax ne maa ngi xamee fetel te suma fetel gi xamul këyit, loolu rek Macky Sall daf ko si waroon a arrest.
Yéen a xam.
Tëj ko ci loolu. Waaye du ko tëj.
Yéen ñi jënd ba jënd.
Nañ xool na ndax Macky Sall dana ko arrest léegi, te mu ngi arrest ay Sonko ku ne, di arrest gune yi ci mbedd mi, te janoo kii ne leen xam naa fetel te suma fetel gi xamul këyit. Ay Sénégal moo ñàkk démocratique.
Bu ñu demee ba yéen ngeen jël ay journalistes yoo xamante ne buñ doon wax si ñoom la.
Man sénégalais nu ñuy foxanto ba Sénégal tollu fii moo ma jaaxal. Nu ngeen xoolee ba Sénégal tollu fii.
Ak di leen di Orange Money, ay journalistes di ànd ak yéen. Yéen a xam luy jënd, yéen a xam luy jënd ngor. Yéen bu ñuy wax waxu jënd nit sax, yéen war leen wax waxu jënd nit, ndax yéen a jënd bu ne fàng. Man sama ba sax feeñu, même buñ ma jëndoon sax sama boñ feeñu. Waaye seen Wave ngeen yor, loo leen mafia kàcc kàcc lu ne, kàcc kàcc ku Ousmane Sonko, ngeen kàcc kàcc ku ci ay journaliste di leen jënd. Yéen ngeen wax jënd, yéen bu ñu wax waxu jënd ngeen war a noppi. Yéen amu leen benn pudeur pour mën a yéen en fait parfois man yéen di dañuy gàcce gàcce ga salam ñay moo leen laalul yéen. Ndax yéen waa Ousmane Sonko yéen a ñàkk jom, ñàkk gàcce, ñàkk rasu. Yéen boo leen amoon gàcce wala am jom wala am loo leen rus, yéen fu ñuy waxee waxu jënd wala ñuy wax waxu nit ci dara, yéen da ngeen war a tëj seen
Fa xam ne bañ ko jënd moo tax mu rus.
Ndax yéen amu leen loo leen war a wax. Ñen lépp lu nit di wër ci lu bon bu ñëwee ci yéen, ci yéen la fekk baax. Ndax yéen yéen yor grossiste bi, képp ko am yéen a ko détaillé, yéen a ko ravitaillé. Yéen ngeen osé di taxaw naa ni ngeen da ngeen a jënd. Est-ce que vous entendez parler? Est-ce que yéen ngi dégg li ngeen di wax? Est-ce que yéen seen xel yaa ngi ci yéen? Yéen luy war lu bon lu ne yéen a yor grossiste bi, képp ku ci am yéen a ko détaillé.
Non.
Première fois c'est l'histoire du Sénégal ñu dugal ay rebelle ci biir Sénégal.
Tapote leen rek te séddoo
leen rey leen population Sénégal. Yéen a ko fi njëkk a def. Yéen a duula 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 duul ba ñu tëj leen ci ay fen, wax lu dul dëgg ba ñu tëj leen, diffamation.
Ndeysaan, ci dëgg kay la ñuy tëjee. Xanaa kay ñàkk pexe, xanaa kay yéenay di TikTok, waaye seen bés a ngi ñëw. Fecc leen rek, seen bés a ngi ñëw.
Yéen képp luy lekk fen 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 rek ngeen.
Jigéen ji de fay film rek, lii du réel.
Ngeen foog ne rajaxe ngeen def ngeen.
Lii comédie la wala théâtre?
Di tooy ci yéen étudiants yi lay daal.
Ci nit ñi dee nii, jigéen ji di wax li.
Ndax vous êtes des complices, yéen étudiants yi. Ndax guddi ga ba mercenaires yi ñëwee fanaan fa, ngeen gis ko avec les complices, avec waa Pastef, Pastef, étudiant Pastef fa de, ngeen gis, ngeen noppiwaale ko, waxu leen ba lii yëpp am. Yéen rek ay payer les pots cassés. Du tëj nañ université bi. Ah, dem leen Kédougou. Kédougou sax amul université, wala Kédougou am na université? Déedéet, fee nu mu tuddati, dem leen fee dëkku Poutine ba, dem leen dëkku Poutine ba ngeen jàggi jee fa.
Yoonam néew si dara.
Maa ngeen dem feneen.
Tapote leen te séddoo rek.
Te ñoo ngi xaar nag ba benn étudiant génn fi naan day wax ay defaruñu sunu université, ay dañoo bëgg a jàng, ay fay ñu sunu bourse. Yéen liy tudd leen bourse moom, da ngeen koy dékkate, dootu leen ko tegati bët. Bourse, vous avez reçu un Orange Money deux wala vous avez vu un transfert deux, dootu leen ko gisati yéen. Yéen dootu leen gisati loolu. Maa ngi xaar ba ngeen génn fi naan da ngeen di marche wala naan da ngeen bëgg a jàngi wala ubbiwuñu université bi. Yéen moom un an yii des moom, un an waxuma la, xam nga desoon na 2 mois pour ngeen tëj, ñu anticiper ko tëjal leen. Yéen xale yi dinañ génn di jàngi te yéen doo leen jàngi. Li ma metti rek mooy yéen ñi yàqule, yéen ñi yàq di ngeen yàqal ñi yàqul woon. Li ma metti rek mooy ñi nga xam ne ñooy innocent yi ñooy payer les pots cassés. Waaye yéen étudiants yi, vous avez reçu un transfert de, di ngeen ko gëj a gis. Bourse moom bu leen ko waxati, lañ leen waroon fay bourse yëpp moom la ñuy defaraati université ba. Te nag fii ak 2 ans, fii ak 2 ans, faculté des lettres, faculté des sciences ak yëpp, fii ak 2 ans dañuy jël sunu temps. Président Macky Sall day jël temps di ko defaree ndànk-ndànk, tempo tempo. Te li ñu leen defaraloon ba def leen ci bonne condition, ngeen mel ñu nekk hôtel 5 étoiles, désormais loolu yëpp day dañ. Comme te ay mbaam sëf ngeen, xamu leen yéen luy modèle.
Illaha illallah.
Xamu leen yéen ku leen bëgg a teg en bonne condition, xamu leen ku leen defaru baax, ngeen defar leen ba defar leen ay gazon, defar leen lu mucc ayib. Waaye comme te ay mbaam sëf ngeen, xamul leen luy gazon, xamul leen defar bu baax, ngeen dindi lépp, yàq lépp, xamul leen loolu. Xam nga lu ngeen defar lal bu nekk, lal sax bu ngeen ko fa yóbbul, nañ leen jëlal li nga xam ne mooy ay moolu, ñu defar leen ko comme ay lal. Mool yi mooy lañuy ranger nii, defar leen ko comme ay lal, jël mer gàddu yu 3500 yi jox ku nekk, kuy ñëw nga ndaa sa mer gàddu nga lalal sa bopp. Comme te ay mbaam ngeen, dañ leen di topp ci mbaam gii. Comme te yéen xamu leen ku leen defaral lu baax. Yéen tey ji boo leen nekkoon ay nit dëgg, mbaa ngeen mat li ngeen doon, mbaa samu leen jëme kaw, da ngeen samu jëmale suuf. Yéen bu ne duggoon foofu ci université na day yàq sax, yéen a bañoon a lànk, yéen a waroon a lànk ba lànkaaleel ku lànkul woon. Yéen ñuy toog ne jël li nga xamante ne mooy seen ravitaillement wu dund, yéen xam leen fu ravitaillement jóge, ñu defar leen ravitaillement bu mucc ay. Benn étudiant bu jóge ci région xiifatoo lekk.
Man de maa yéemu rek.
Jox leen seen ticket restaurant, defal leen seen bus yu leen di yóbbu di leen andi, defal leen ay kër yu mo nu mu tudd, ay lal yu mucc ayib.
Jigéen ju am ay doom mooy wax lii.
Xanaa bu nit ñëwoon sax ne day yàq, yéen a waroon a bañ wala sax d'accord naa xeex, waaye xeex ba yàq sama alal, toog ci garab di ko trans ba ma toog, bu ma waddee ma bu trans ba waddee ma trans bay am doo wadd. Ngeen yàqal seen bopp, yàq lépp. Da ngeen a réew, da ngeen a xamati ba yéen a tey yàq. Na ngeen fexe ba assumer ko, assumer leen ko. Désormais yéen moom 2 ans yi xaw ma kenn de, waaye yéen moom doo dugg université Cheikh Anta Diop. Ràpp tëj dañuy def. Yéen ñi amoon bourse.
Illaha
Bourse étudiant, xam leen ne yéen bourse moom, vous avez eu un transfert, dootu leen ko amati. Xam nga ni ngeen doon transfert seen bourse, rangatu leen woon. Gëj ngeen a xeex xeexu bourse. Ku wax danaa sama bourse maa ngi koy jot. Amatu leen problème mu bourse, amatu leen benn problème. Yéen étudiant, boo leen waxalee Yàlla, ngeen xam ne président Macky Sall teg na leen ci bonne condition. Comme te nag da ngeen a réew, xamadi, xamu leen foo leen teg seeni tànk. Yéen salaamaaleykum.
Coow coow.
Université ngeen leen di wan naan la nañu yàq fii, nañu yàq fii, def lu leen neex. Assumé.
Oh my God.
Assumé, un point un trait. Pour defar nii, barke yonente bi, président Macky Sall bu jógoon léegi la defar université, maa njëkk bàyyi président Macky Sall. Foo nga won étudiant yi na réewande jarut a jaay, foo xamante ne ëttu am xam-xam la, ëttu jàng la, am ay dëkku Afrique yuy jóge ba Afrique di ñëw bu fii di fi jàng. Ngeen jàpp coow loo xam ne coowowu leen ko, du seen coow, seen yoon new si, ngeen di jàngal réew ak dof ak jabaate.
Moom la yoonam ni ci coow mi.
Xeex yàgg na
coow mi.
Xeex leen.
Moom la yoonam ni ci coow li kon.
Xeex ak gendarme yi, doonte leen gërëm naa la kër Mosel, defante leen ne, mais bu jeexee jeex na.
Léegi gune yi lakk Université bi, loolu lu ci gune yi jàng man.
Mais yàq. Xoolal, xoolal ma salle université yi. Ban université ci Afrique moo am li ñu Cheikh Anta Diop am? Dernière génération. Président Macky Sall defaraat lu ne, defaraat lépp. Ba boo duggee da ngay foog ne yaa ngi Europe. Ñun namuñu université yu ne Europe. Ana sunu élèves yi nga xamante dañ doon pare du am bourse di dem Europe? Ñu bëree ngi toog fii, ñu dem ba ay waa Afrique, pays Afrique di ñëw di ñu jéggaan, di ñëw di jàng si ñun. Da ngay xeex, xeexal, xeexal say droit, sa àq ak sa yelleef, d'accord, mais bàyyil yelleef ñeneen ñi. Xeex ba ci yàq li nga xamante ne
Suma yuur gi mooy métti fi mu ne.
Yàq faculté des lettres, faculté des sciences, lépp loo xamante ne ay kàngama fay jàng di ñëw ut sa xam-xam, mën koo lijja, mën koo am, andiwaat ko sunum réew, servir sunu réew, ngeen yàq lépp tout, jël lekk yi nit ñi di lekk taal yàq, jël mata yi taal yàq.
Faale woo yàq bi ni ko nga Macky Sall mu dakkal xay.
Mais attends, mais nous sommes dans quel pays? Mais trop c'est trop. Bu kenn defaraat université Cheikh Anta Diop. Non, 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 non. Même bu fekkee ne ñoom ñi def lu bon, ñi ngi yàqal ñi nga xam ne defuñu, il faut que ñoom yar bi dal seen kaw une bonne fois pour toutes. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, mbiram lacc.
Kii moo soxor.
Étudiant boo xamante ne ngay jàng xam-xam, di ut loo xam, di ut loo indiwaat sam réew.
Barki Yàlla, kii ma koo yërëm fi mu ne.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, mbirum lacc. Nga dégg étudiant yi taal nañ fii, étudiant yi lakk nañ lii, étudiant yi def nañ lii. Mais c'est trop.
Waa étudiant yi, yërëm leen leen, ñoom ñoo war a def ëllëg président.
Ay gendarme ngay xeexal, d'accord, xeexal ay gendarme.
Te ne étudiant yi lay defanteel.
Ay gendarme loolu la ñu xamoon ci étudiant yi. Ñoom ñuy sànni gër laa la kër ba seen yow ngay sànni.
Étudiant yi sax ci xeex bi lañ bokk kay. Léegi étudiant yi, oh my God, ku dem ñoom defuñ dara sax.
Yàq université Cheikh Anta Diop comme ça, du jour au lendemain, lu ñu tabax ay at 1960 ba tey, ñu koy defar, di ko defar, di ko defar. Président bu ñëw, Senghor bi mu ñëwee jéem naa def ci université bi ba fi mu yem. Abdou Diouf ñëw jéem a def ci université ba mu yem. Abdoulaye, sunu maam Abdoulaye Wade ñëw jéem a am lu mu def ci université ba mu yem. Su président Macky Sall ñëw.
Léegi moom du nokki sax, kii de dana xam.
Quatre président yi fi nekk yëpp jéem nañoo def dara ci université bi ba tey université bi doon université bi mu doon tey. Ngeen xëy di
Barki salaatu fatiha am doon.
ci koo xamante ne naf su bakkanam ba muy dem woowu la yow étudiant bi ne la kaay, bu ma daanoo nga daanu, ma am benn daanu, nga am benn daanu. New la kaay ñu dem ci benn gel bu mool lay dem, su ma demee jël benn gel bi jox la beneen gel bi.
Ñoom jaalokat yi mag yee xaste.
Ci couvre-feu yow mii ñu étudiant bi ñemewul woon a génn, ci la bàyyi jabaram, bàyyi ay doomam, bàyyi chauffeur am, bàyyi garde du corps am, takk def capuchon am, ensemble blouson def capuchon.
Ndax xam ngeen ni kii 5 waxtu ci suba la doon live nii, 5 waxtu ci fajar.
Daa dee dem fi nga xamante ne mooy Sweet Beauté ba dégg ci woy sama ndey, yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, ba am fa ah, ba dégg fa ah.
Fay fen.
Muy neex neexam woowu la new la kaay ñam, newul kaay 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 ñam li ma ñam, wala kaay kaay sentir li ma ñam, wala neex neex bi kaay ñu bokk ko moom, mu yëg moom mu am neex neexam bokk koog boppam, métti métti bi mu la yow nga bokk ci.
Bokk koog boppam.
Ko bay tax ngay yàq li nga xamante Yow fa ngay jàngee xam-xam, yow fa nga nar a suba, fa nga nar a suba suba.
Ñi nit a bon. Yal nañu Yàlla àtteeg ñi.
fa nga nar a amee Li nga xamante ne ci nga war a terale sa ndey ak sa baay, ci nga war a amee suba li nga xamante ne ci ngay takkee jabar, ci nga war a terale sa famille, ci nga ñaan Yàlla suba nga am ci li nga xamante ne ni nga ci am famille.
Hello.
Ba yor ci.
Léegi Macky Sall nu muy def mooy ku bëri wax mel ni Ami Jóob te confirmé rek mu jël la.
Comme ça.
Mu jël la nga yuuxu, mu fay la. Ku xam life problème ba confuse rek mu jël la.
Ousmane Sonko jaral na leen.
Ah non.
Jaral na leen ko. Da leen jaral dem kaso. Mu nga kaso. Dem leen kaso, topp leen ko kaso ba. Balaa ma xam ne ay góor Yàlla dëgg ngeen. Balaa maa xam ne yéen bañ.
Buñ nangu woon ñëpp topp ko, ñu bëri dem. Macky Sall bu nangu woon a tëj yeneen nit ñu bëri ànd ak Macky, ànd ak Sonko, ñëpp gunge ko ca kaso ga. Konoon kaso ga Macky Sall du xam kaso gu Sonkoy xaj.
Maa ngeen génn rek dee. Ku dee sa yaay juraat. Yàlla bu mu tombé nag sa ndey mi.
Sonko nit ñi bugg guñ ko bugg moom ngeen xañaan. Waaye Sonko su fekkoon Macky Sall fay nangu tëj ko ak yeneen nit ne ku bugg Sonko rek ñëwal. Sonko konoon kaso gu ko Macky Sall du tëj moom la Macky Sall du xam kaso gu réyee noonu Sénégal ndig nit ñi ko topp.
Yàlla bu mu tombeeg sa ndey ménopause mbaa mu génn àdduna. Bu boobaa nga xamul fooy juraate. Xanaa nga dem pouponnière ba, maa nga dugg Play Store téléchargé doom. Ñaari rek la ci mën a dimbali. Comme te nag ay góor Yàlla dëgg ngeen, wóor ngeen seen bopp, résistance c'est la lutte libère, wàcc leen sur le terrain. Maa ngeen fekk ci Ousmane Sonko ca kaso ba. Ñaari dong la. Gatsa gatsa baa ngi door a am sens, ku dee sa yaay juraat. Ñaata moor? Ñaata moor a amagum? Donte nag bëgguñu ko, donte du lu ñu gënal, donte du lu ñuy tiitaroo. Xaj Bu deewee ci biir kër, du borom kër ga dana am lu ko metti ndax xaj ga miinoon.
Faale ko kay. Ngay naa fekk fi ne.
Waxatuma kan min ndig njaay doomu aadama di jeune. Ñaata jeune de?
Exactly.
Ñaata doomu aadama ñoo dee ci ñaari fan yi?
Faale ko.
Te yéen ñi nekk fii ñëpp naa résistance c'est la lutte libère. Génn leen, génn leen, génn leen, génn leen, génn leen. Kenn si yéen génn.
May réewaay may jooy.
Kenn si yéen génn. Yéen daal yéen a aati moo live ya. Ba ñu tëjoo li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi, fexe ngeen ba façon application bu ne dugal ngeen ko seen biir téléphone yi pour application yi dox, pour ngeen mën a am TikTok.
Man Ami Jóob de su ma neexoon Sénégal génn naa. Yee te waaye du ma xeex, waaye du ma lakk, te may génn ne nañ leen ñëw ñu dem maaj dem wutali kër Macky Sall. Sénégal lu ñu war a def mooy comme li Mali defoon yee. Mag yeeg ndaw yëpp ànd maaj, buñ lakk dara, buñ yàq dara, jos tàllal rek di maaj naan Macky Sall step down, Macky Sall wàccal, ànd maaj jëmali palais ba. Suñ ko defee rek Macky Sall wàcc, ndax àdduna si ñoo koy forcé, soldaar yee koy forcé mu wàcc, àdduna si forcé ko mu wàcc by force. Su ko defee nit ñi vote kuñ bëgg mu toog. Loolu man su ma newoon Sénégal def ko. Man sax fii maa ngi organise pour nit ñi mit yee dem si embassy bi nekk, foog naa London la nekk yee, waaye dañ ma xaaye, su ma nijaay moo ma xaaye, soo maa ngi jéem a wax ak moom sax.
Wax ji daal yéen a ko àkk moom. Doomu jaamur yi nga xamante ne seen yaay deful dara lu bon mbaa lu ñaaw, yaakaar ci seeni njaboot, ngeen génneeloo leen, rey leen nii comme ça.
Gune yi kenn génneewut leen, gune yi kenn génneelut leen, gune yi ñoo sonal seen bopp ne dañuy génn. Ok, gune yi liñ toog suñ buggee jàng duñ jàng. University bi yaa ngi noonu di wax ne university bi, you know, du hubbeeti wala gune yi dinañ leen punish, di leen ñaawal daal bi ko faale woo seen jàng, priority defoo leen priority yaag sa nguur gi. Tapote leen te séddoo ko rek guys yi, because gars yi dañ koy report. Gune yi askan bi soo gisee ñuy génn nii du wut ne nit ñi li ñuy wax moo tax de. Gune yi dofuñ. Su leen nit ñi waxee dem leen taxaw oto rey leen duñ ko def. Su leen nit ñi waxee dem leen ngëp xali safara duñ ko def. Ok, gune yi ñoom ñoo sonn seen sonn ca ker kaas yaaya ker mango ga, di sonn seen sonn di ko gis, dofuñ. Gis réew mi nu mu naqadee, gis réew mi nu mu bëri ay agressé, gis réew mi nu mu bëree ay drogue ay yu bon, gis réew mi nu mu bëree ay nguur gi di xam ay millions di ko patee, di ko sànni, di ko jox ay jigéen ak lu leen neex def, aka di ko jox seen doom yi ñuy kasar kasari ay millions, instead of def ko ci hôpital yeeg créer youth yi ay place ñuy liggéeyee, def ko ci university yeeg école yi yëpp, toppatoo leen bañ baax. Digg Dakar boobu école yi nguur gi, xale yi fi ñuy jàngee yee, ngay gis ay 70 gune ak lu tege ci benn néeg boo xam ne xamul benn fan bu ne ci kaw bu leen di hupp bu tàngooree. Xam naa ci ticca yi benn man, ticca yi ne Dakar di jàngale, ticca yi nguur gi, ba mu film classe ba ba jox ma ko, waaye bëggut ma post ko, ñemewut ma post ko yee. Classe yi boo ko gisee, ticca yi boo gisee, xanaa xamoo ne Afrique ticca yu bari boo gisee ñuy dóor gune yi, dëgg la fañ naqari deret te soxot war a wàññi dóor gune, te ñun ñu miin dóor gune, waaye lu ci bëri is because gune yu bëri yi ñuy jël boole leen ci benn benn néeg, gune yi mel ni mboq te tàngoor boobu, te gune yu ndaw duñ dégg, gune yu ndaw yoo xam ne xamuñ sa 10 at, you know, Wala ñu am 10 at. Loolu yow xalaatal na boo leen doon jàngal boole tàngoor woo benn ventilateur bu leen di huppal ci kaw sax xamuñ ko. Ba pare yow sa doom yi, yow ministre bi sa doom yi ak yow président bi sa doom yi, ñu ngi xamee ay millions di ko jëndee ay or, di ko jëndee ay sàngara, di ko jëndee ay yére yu seer, di ko demee restaurant, di ko demee Amérique, Dubai, di wecci ay oto, di xam ay jànq, di jox jànq yi ay millions. Doomi nguur gi fa ñuy xam jànq bay xam ay jànqi naar ak jànqi tubaab ak jànq bu ne ngir xaalis, ndax xaalis lu ne la mën a may léegi. Ngeen defa ne nit ñi xamuñ seen géem bu tilim bi. Gune yi xam nañ seen géem bu tilim bi. Àdduna bi léegi dafa am internet, xam information, xam WhatsApp, xam Twitter, xam fu ne ya nit ñi di xam email, xam lu ne, nit ñi di xam access ci àdduna si yëpp ya xam nu muy doxee ya. Gune yi li tax ñuy génn mooy Sonko lu mu doon liggéey si nguur gi ñaata xat xam der bu set, loolu ngeen ko xañaane ba tax ngeen di ko tilimal nii ya. Léegi gune yi gëm Sonko, xam ne nam mën a goree te liggéey fa xat yooyu yëpp gore, su toogee dinañu mën a gore si ñun ya. Léegi ndegam yéen a ñëwoon wax ba nit ñi gëm leen, ngeen ne dañ leen génn, ku fanaan sa néeg doo gor. Ma pilee leen seen audio bi again ya, ku fanaan sa néeg doo gor bi ya, bala maa jekkali sa wax ji ya. Ku fanaan sa néeg doo gor, génn leen xare ji. Ndegam yéen a ko mën a wax ni nit ñi génn topp leen, surtout Sonko mi nga xam ne mu ngi doon liggéey ci yéen ñaata xat di gore ba tax nit ñi gëm ko. Sonko lu ko nit ñi gëmee nii duwut fa liggéey nit ñi, duwut nit ñi dañ dof, duwut dafa manipuler nit ñi. Yéen yéen ay manipuler nit ñi, ndax yéen yéen a dee ñëw ne nit ñi danaa leen defaral lii su ma toogee, danaa leen defaral laa, ba nit ñi toog ngeen bitree nit ñi di leen fetel. Yéen yéen a manipuler askan bi. Yéen yéen a nekk, yéen a waroon a tëj seen bopp. Li ngeen di tuumalee Sonko dafa manipuler askan, yéen loolu ngeen def. Waaye seen bés a ngi ñëw de. Yéen ku leen wax ne da ngeen mucc si lii, da ngeen ko gëm. So yéen ngeen a foog ne lii da ngeen si mucc nii. Toog leen di encourage lii rek, di ree, di ñaawlante. Seen bés a ngi ñëw digg bëccëg. Dina si gékko xam nga ana seen vidéo bi sax yee fu ngeen doon waxatee naan ku fanaan sa néeg doo gor, na ñëpp génn xare, fi ko mètre kilomètre doon waxee. Dégg ngeen ko vidéo bi. Taxawal ma continuer sa wax ji rek right now, yeah, because loolu am dama war a dem, moo tax bëgguma vidéo bi gudd.
Toogul bay wax ci ñuy dee, doo leen ko wax de. Seen photo xam nga.
Vidéo baa suma
ñàkk fayda ak bon weesu yées gi ngeen yées weesu ngeen jël ay photo ñiy dee def ko photo ñoom ñëpp dugg ko ci réseaux sociaux yi. Reposer en paix.
Loolu ñàkk fayda Baña.
mon cher frère, les vrais patriotes. Ah, loolu mooy seen wax. Comme ça ñoom daal dee nañ, ku dee sa yaa jural. Comme ça yéen leen tere génn, ndax xam ngeen ne boo leen génn ñu leen reposer en paix, ngeen di génne doomu jàmbur yi te yéen doo leen génn. Lu tax? Lu tax doo leen génn yéen? Lu tax ngeen àgg moom réseaux sociaux yi? Boo leen nekkee góor Yàlla dëgg-dëgg am fi da ngeen di génn. Kenn si yéen génn. Yéen ñi nekk fii di wax ñëpp, kenn si yéen génn.
Léegi mu ne nit ñi nga xam ne ñoo génnee doomi jàmbur, nit ñi dee wax xale yi génn leen dem taxal, xànduma si loolu. Génn leen dem taxal, génn leen dem sàcc, wala génn leen dem taxal, wala taxal leen kër nangam, wala taxal leen place nangam, xànduma si loolu. Waaye xànd naa si nit ñi génn dem maaj ye bitim réew sax dañ koy def, génn maaj, doo def dara lu bon, doo sàcc, doo def dara. Su boobaa ngay yàq sa der sax, ñu ne sàcc moo tax nga jóg. Su boobaa ngay yàq liggéey bi yëpp. Génn maaj rek ye, loolu moom war nañ koo def ye. Su ma fa neexoon maay jiitu si loolu. Ku ci rey nit fekk yow nga nekk reykati nit bi ko mënoo wax ne nit ñi duñ génn maaj ye, surtout boo nee nga xam démocratique boo xam naa ne démocratique bi fake la, but you know. Ok, so léegi su fekkee ne nit ñi dañ wax xale yi sax, for exemple, ne génn leen dem taxal, comme nit ñi dee wax loolu noonu ye. Léegi xale yi suñ génnee dem taxal, léegi xaaw, léegi yow doo xalaat xale yi lu tax nit ñi ne leen génn leen dem taxal rek ñu génn? Because yow ak sa morom yi yéen a ngi wax bu set nit ñi ne Macky Sall fay liggéey, Macky Sall réewam mi baax na, Macky Sall mu ngi liggéey. Kon lu tax xale yi dégluwuñ leen yéen, waaye ñuy déglu ñu leen di wax dem leen taxal? Xalaatal loolu rek de. Su fekkee nit ñi dañ génn, for exemple, ñu ne xale yi dem leen taxal, yéen ngeen ñëw nga ne Macky Sall mu ngi liggéey, xool leen lu muy liggéey. Xale yi ne waaw, nga dëgg, gis nañ ko mu ngi liggéey kay. Ba pare xale yi ignore loolu dem taxal. Xanaa kon xale yi dañ dof? Bi ko benn gémmiñ gi nga xam di wax nit ñi ne Macky Sall mu ngi liggéey, ngeen di yàq, ngeen a bon. Benn gémmiñ googu la nit ñi wax xale yi dem leen taxal xam kon.
Su fekkoon ne nit ñi ñëpp a ànd di wax xale yi dem leen taxal sax, yéen ñëpp ngeen ànd di wax ne Macky Sall la ngi liggéey. Lu tax xale yi choose taxal bi instead of gis liggéey bi nangu ko? Kon nga xam ne liggéey bi du dëgg, wala xale yi dañ dof léegi nga fa ne xale yi dañ dof, xale yi la gën a wér.
Ñi ngeen di génnaloo mooy innocent yi, ñi xamul dara. Bu ñu demee ba xale bu 12 ans, imagine xale bu 12 ans, imagine xale bu 12 ans. Li moo tax ñu naan planning familial dafa baax tamit. Planning familial lu baax la, maa ngi door a xam ne.
Léegi mu ngi xas borom doom yi te moom mu ngi am ay doom.
Parce que Jur gi jur a jur a jur ba munoo veiller si sa njaboot, nga planning au moins mën a soriti sa njur sa dafa baax.
Gi nga xale yi dee si nit ñi dee ci lii bëri na, nit ñoo xam bëri na si ñoo xam ne sax xamuñ ay doom yu bëri ya. It's nothing to do with nit ñi dañ xam doom yu bëri moo tax xale yi di dee and stuff like this. No, gi nga lii li ñi ci dee nii ñu bëri, wóor na ma ne boo laajee seen mbokk yi xamuñ ay doom yu bëri ya. Xale mën ngaa jur benn doom sax, façon yi xew xale bi génn mënoo ci dara. Xale yi suñuy génn doo ko yëg, soo leen xaayee sax suñuy génn doo ko yëg. Nga fa ne li xale yi ci génn yëpp ni seen waajur ñoo leen wax ne waa kaay ma wala la mbudaake jox la ndox nga naan nga dem. Tàppate leen ne guys yi dama war a ñëw dem sax yaa, waaye dinaa ñëwaat si kanam incha Allah, dinaa jël xubbi laay ni ngeen dugg si boobaa. Léegi gi nga tey maa war na nekk di jaay sax, waaye ba tey mënumaa jaay because ma yaram yëpp a dee. Maa war na defar bañ a dugub tey boole si yóbbu ko sa paak bale naaj wu tàng wu neex wi, waaye suma yaram yëpp a dee. Néew ma si muut ay rek rek happy fry beñe dugub dem jaay. Ñaata fan léegi defuma lay fi jaay? Tey mooy 4 fan mënumaa def lay fi jaay, te julli gaa ngi ñëw, maa ngi war a jaay. Xay wi nit ñum Afrique yëpp, Yàlla xaq ji Yàlla dab teg leen ko. Yéen ñiy support xay wi yëpp, nit ñi nga xam ne ñoom la xay wi di affect ba duñ mën a xam xaalis wala tëdd guddi duñ nelaw wala seen doom yi dee wala ñu am ci problème, ñiy gaañu, ñuy seen business lakk, naqar wi ñu ciy jëlee, Yàlla na leen ko Yàlla xen. Yéen ñiy support xay wi yëpp, yéen ñi happy di celebrate, yéen ñi bañ a wax Macky Sall dëgg yëpp, surtout ngeen koy promote di wax ne moom mu ngi ci dëgg, ñu nit ñi wax ñoo ne ci fen, yéen ñiy wax loolu yëpp. Because right now this is nothing to do with Macky Sall wala Sambate Golo Ndiaye. This is about xay wi na dakk ye, te xay wi ku ko mën a dakkal Macky Sall ya, ku pañe xay wi depuis day one Macky Sall.
Planning familial mu ngi door a am solo. Ngay bàyyi sa doom xale bu 12 ans, xale bu 8 ans di génn ci ay manifestation. Yow ngay yaay, waxuma ko papa, ngay yaay, munoo bee sa njaboot, munoo téye sa njaboot ba sa njaboot di génn di dee.
Léegi yow ndax mun ngaa téye sa njaboot? Yow du sa doom moo fi génn, xamul lu mu la waxul ba nga bëgg a xaru. Léegi nga wax ne sa doom ji lu mu fi génn wax, Ba tey doo baxal ñi la ko def. Ba tey nga ne sa life yépp nga koy jël délicate ko si xeex ak xare ak ñii ba xëy màggat dee, doo xamati jëkkat bi ko sof ñii ndax métit wuñ la teg sa doom ji lu mu wax te mënoo sa doom ja dara moo tax mu def ko. Fa doon génn di defanteeg yow, nga wax benn mu wax ñaar, comme Adji Sarr Sonko ni ñuy def ni askan wi yëpp yërëm la. Man ma bokk si di def vidéo sax di xas sa doom ji, ñëpp di def vidéo di xas sa doom ji. Kon yow yaa mënta xilif sa doom jooja ba muy dem ci rajo yi di la tànc ngay jooy di ket ci vidéo. Yow waxuma laa guney góor nag, ay guney góor nag ku leen mën a xilif. Kon tàppate leen te seddoo guney góor yi dundu métit, xamuñ human right, school bu baax sax duñ ko xam, buñ feebaree duñ faju, liggéey bu baax duñ ko xam, te seen dëkk bi fees dell ak ay drogue nag ak lu bon nag pour seen àdduna yàqu nag, waaye lu baax liñ soxla duñ ko xam, duñ ko gis. Ku mën a téye gune yooyu?
Planning familial mu ngi door a am solo.
Kii wér.
Pour la boo xamee da ngay jur te mënoo téye.
Xoolal ni muy xasee jigéen ñi naan jigéen ñi seen doom yi baaxul te faale wuñ doom yi, mais ni moom moo xam doom yu baax wala moom moo mën si doomam yi dara.
Ñàkk a jur ko.
Lii lu mu bokk ak jigéen ñi muy xas seen doom yi right now?
Et pourtant ki ngeen di xeexal.
Ok, kii mu ngi may merloo right now. This is crazy.
Ka dem ca diba hôtel zéro étoile, ka ñu yóbbu hôtel zéro étoile noonu. Ngeen koy
Moom moo xam doom yu baax, léegi jigéen ñi seen doom yu baaxul mënuñoo yar seen doom Baña.
benn doomam bu yeewoo tey Sénégal. Du benn doomam bu yeewoo Sénégal, du benn jabaram bu yeewoo Sénégal, du Anna Jamanka, du Fatou Kébé, du kenn ku fi yeewoo Sénégal. Du waa Sonko ngeen, du da ngeen gëm Sonko wóolu ko. Dem leen ngeen defa investigation li ma leen wax, ngeen xool jabaru Sonko muy Fatou Kébé mii di ta af aawam, wala muy Anna Jamanka bii di ñaareelam, wala muy Mouhamed Sonko, wala muy ki nga xamante ne mooy Soyibou Sonko, du benn doomam bu
Macky Sall moom la Ok, Macky Sall ci boppam moo yàgg a wax ni ñu ne génn leen xeex. Xaaral ma wut audio boobu noonu guys yi, xaar leen rek ma wut ko, maa ngi ñëw.
Soo Macky Sall mu yàgg a wax nit ñi ne génn leen xeex, ba tax Sonko dégg fa déggee fa génn leen ci biti kàddu googu. Léegi Macky Sall moom doomam yi dañ daan génn ànd ak moom. Macky Sall moom ak jabaram dañ daan jiitu. Macky Sall biitam bu rëy boobu ni Ami Jóob fa daan jiitu, jabaram topp si, nit ñi topp si, you know, mu dem moom ak doomam yi ñu ànd dem xeexi. Noonu la Macky Sall daan def time bu mu daan xoo nit ñi pour ñu génn xeex mook mètre kilomètre. Time bu Macky Sall daan def loolu moom mètre kilomètre dañ daan ànd ak nit ñi. Dañ daan ànd ak nit ñi or not? Dégg ngeen ñi nit. Dañ daan ànd ak nit ñi. Taxaw leen rek, naa xut vidéo ba gis ko. Taxawal rek, naa xut vidéo bi ba gis ko yeggay. And then damay ñëw dem inshallah, bot danaa ñëwaat si kanam inshallah. Taxawal rek, vidéo bi danaa ko gis. Ana vidéo bi sax?
Ku deewul doo gor.
Mu ngi nii, ku deewul doo gor.
Ku deewul doo gor. Le 23 juin na ñëpp wàcc, wàcc ci mbedd bi, bu jàllee ñu dee. Gis naa sax booba benn député ba yeewoon boppam. Ma ne yeew sa bopp mooy yow nangu nga ñu yeew la comme jaam, doo xeexati. Ma ne d'accord, ma gëwuma ay affaire cinéma yooyu. Li ma gëm mooy rayante, na ñëpp wàcc ci mbedd mi, ñu rayante ak Ablaye Wade mii, lii mu bëgg def du jàll. Bon, loolu kon réew mi wàcc. Ah, ñu am ndam lu rëy nag, muy li Cheikh Tidiane Gadio sama xarit naan kenn mënul am ndam ci sa kaw peuple, sa kaw réew. Benn buur muy du Moubarak, du Ben Ali, du Kadhafi. Réew moo mën nit, nit ñu bëri ñooy former réew, mais bu nit jógee ne damay noot réew mi rek, réewam mooy kooku alku na. Kon jour boobu ndamu réew mi la yëpp, ndamu askanu Sénégal taxaw ci ginnaaw Me El Hadji Diouf ba ko nekkal Assemblée nationale, le député du peuple, jiite xeex bi, xeex bu rafet, xeex bu am solo. Jël naa juróom yoon parole wax ni leen lii du jàll. Réew mi nekk ci ginnaaw ci grille assemblée di nekk seen député, seen leader Me El Hadji Diouf. Ma génn ñu gagné, xale yi yëkkati ma ci kaw, muy ndam lu rëy a rëy, du sama ndam de, ndamu Sénégal. Ma ne jour boobu mooy deuxième indépendance du Sénégal. Jour boobu dañoo dag bu mu ñaam ndax Ablaye Wade ku deewul doo gor.
Dégg ngeen ñii nit.
23 juin na ñëpp wàcc wàcc.
Dégg ngeen ñii nit. Te ñoom ñëpp ku ciy wax rek dënn baa ngi fatt ba du mën a nokki nag. Moo ma jaaxal, you know. Fen yi fen moo tax duñ mën a nokki, I don't know. Léegi dégg ngeen ñii nit, ndax yéen a ngi dégg ñii nit, guys? Ndax yéen a ngi dégg ñii nit? Ba pare ay néew mu ngi tëdd bi ko so ñii nit. Ndax yéen a ngi dégg ñii nit? Jóg leen, ku jógut doo gor, ku génnu ci biti doo gor, ku wàcc ci suuf xare doo gor. Yéen a ngi dégg ñii nit? Lii la ñii nit doon wax, lii la ñii nit doon campagne, kàddu gi la ñii nit doon wax ba toog di same nit ñi wax ne, you know, Sonko mi waxoon ne, you know, Macky Sall xeex la bëggul te dana xam xeex, kon, you know, Sonko moom baaxul. Léegi nañ delluwaat si moom, su paree damay dagg live bi.
Did you know that in Scotland you can have huge debts, including credit cards, loans?
So vidéo bi Soo ko bëggee, maa ngi ko def si sama YouTube bi. Vidéo bi ma leen di play nii, YouTube link baa ngi si kaw moom vidéo bi fu muy waxee.
Kenn ci ñoom ku yeewoo seen mu dem ca Sweet Beauté, yëg ay neex-neexam, yëg axam ba li fay wadd wadd fa. Loolu boobu yéen ngi tëdd waaye yéen ngi correction.
Dara waddu fa.
Amul lenn lu muy def, moom mooy ki di yëg neex neex.
Yéen yéenay waddal, yéen yéenay waddal fu ne. Yéen seen waa nguur gi fu ne ngeen di waddal. Yow sax li tax nga ne doo xamaat jëkkër ba dee, yaa ko xam. Def ak sa wey ni tan mu sibbu toog sa greffage bi ni tubaab yi ne ci film dëmm yooyu. Sa appartement boobu yaa xam li nga fay waddal. Ñii nit a bon.
Lu da ngeen gëm seen bopp.
Waaw.
Wóolu seen bopp. Wàcc leen sur le terrain.
Billaay may
Résistance rek. Seule la lutte libère. Macky Sall dégage. Ñoo leen dégagé ko. Da ngeen waxoon na ngeen dem déposé ji ko pale. Mbir maa ngi door am daaneel. Génn leen dem déposé ji ko pale.
Ñëpp a war a dem pale ne ko wàccal. Dem, demuñ pour xeex de.
Dem taxaw si bunt bi ne ko wàccal.
Nekk ci réseaux sociaux yi nag di menacer nit ñi ak di saaga nit ñi, ay nañ dem këram ak nañ ko dem ziyaare, yooyu moom arrêté leen.
Mu ne moom la bëgg kenn bu mu dem këram.
Ça ne passera pas. Mëntu leen intimider kenn.
Mu ne këram na ko nit ñi arrêté li ñuy wax ne dafa nit ña dem.
Kàddu gu ñu am pour wax ko danañ ko wax. Fu ñu war a dem dinañ fa dem. Mënu la ñoo tere doxe suñuy soxla.
Fa tiit.
Mënu la ñoo tere wax suñu kàddu.
Fa ko ne dinañ lakk këram.
Mënu ñoo tere wax li ñu bëgg a wax ci biir réew mi.
Fa tiit.
Lenn rek nag moo leen dese: toog fii ñuy live ngeen di saaga. Di ñu ñaanal ñu naan amin.
Fa tiit.
Kese rek dong, loolu rek ngeen mën.
Fa tiit.
Mais bu weesoo loolu doo leen defee tus, ndax ay góor jigéen ngeen doon, ay góor Yàlla, ay góor yaay meema ñeex ngeen. Góor jigéen dëgg mooy toog di saaga, di naan day bind di saaga. Ay góor jigéen ngeen. Mais góor Yàlla dëgg yi dañuy wàcc sur le terrain. Góor Yàlla dëgg yi wàcc gëm seen Góor Yàlla dëgg dañuy wàcc jàkkaarloog ña ñuy xeexal.
Yéen nit ñi leen di support yëpp saagakati ndey leen di. Kon yéen góor jigéen ñi ngeen bugg di.
Waaye toog fii nekk sa téléphone di seetaan live bi di déglu, ngay am lu la metti, ngay dagate ay saaga, ay saaga. C'est que ay góor jigéen ñoo koy def. Ay toon ngeen, ay juutal ngeen. Loolu góor Yàlla, góor Yàlla dëgg, góor Yàlla dëgg laa la wax, da ngay wóolu sa bopp. Saaga mooy la fan la takk? Koo leen di saaga ba mu dee, koo leen di saaga ba wàññi ci moom ay fanam, koo leen di saaga ba am lu ko metti. Saaga du dara. Mais dama ne la góor Yàlla dëgg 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 dëgg, góor Yàlla dëgg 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 day gëm boppam. Jàpp jigéen jigéen
Te du mel ni Macky Sall kaawat bu ragal bu bon bi.
Waaye góor jigéen dëgg mooy nekk fii sa nangam taanu ndey, dinañ nangam taan sa ndey, yow nangam taan caga APR bi. Loolu rek ngeen mën a wax, ay caga APR beeg sa nangam taaru ndey ak buñ la jàppee nañ nangam taan sa ndey ak loolu kese rek dong fépp képp foofu rek ngeen di yem. Doo leen defee dara tous doo leen ko def parce que ay toon ngeen, ay góor jigéen yu bon ngeen. Ni Ousmane Sonko nekkee góor jigéen noonu ngeen nekkee ay góor
Allah akbar. Yàlla jërëjëf, no problème. Yàlla jërëjëf, alhamdulilah. Yàlla loo def baax na.
Góor jigéen rek ngay def yi ay ñoo tey wala yi góor yaay may ma neex yambar yu bon yi ngeen doon. Vous n'avez même pas des couilles. Yéen yoru leen sax di dañ leen a Mbaam sëf yi ngeen doon.
Barki Yàlla, lii dee sax ko gën. Di dund lii fi ne ñun li ñuy dund nii.
Yéen foog ni ngeen di téye réew, yéen ngeen ni avec ça ngeen bëggoon a yor sunu réew. Yéen daa mos a yor réew mi. Yaa ngi dem ca nu mu tuddati, yaa ngi dem ca hôtel ba zéro étoile. Am nga lu leen am, am nga lu leen metti. Dem leen fekk Ousmane Sonko hôtel zéro étoile. Dem leen fekk Ousmane Sonko hôtel zéro étoile. Maa ngeen génn tëj nañ Ousmane Sonko. Aywa, da ngeen di dee, génn leen ci mbedd bi ñaf seeni ndey ay fetelu tuun ba ngeen tooy sedd sedd. Ngeen réewu leen sax dara réew leen topp leen. Da ngeen di réewantu fii ngeen di toog rek dañ jaay nga rëy làmm. Ay fee ngi tàkk, fee ngi tàkk. Wàcc leen. Ousmane Sonko dem na hôtel zéro étoile.
Ñoo ko tey di fetel nit ñi.
Aywa, génn leen balaa maa xam ne bëgg ngeen ko dëgg, ngeen topp ci ko. Maa ngeen wàcc sur le terrain rek. Ousmane Sonko jàpp nañ ko, soit dañuy jàpp maa ñu rey. Nekk leen ay góor Yàlla, wàcc leen. Da ngeen di dof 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 leen, dof leen de.
Dégg ngeen ko.
État du ay fo, état du ay caaxaan. Billaay, état bi fa am mu seet lu bari. Xam nga état bi bëggul di dal ci askanam, di négocier. Mais barke yonente Yàlla Muhammad, état bi bu négocier wul woon, yéen ñi ngeen di def nii yëpp dina ko def.
Léegi la wax ne génn leen ñu fetel seen nangam taan ba pare naan état, état fay yërëm.
État Allah.
Illaha illallah, dégg ngeen.
Yéen xam ngeen état, état, état.
Kii fay ree am fay jooy nii.
État, le mot d'état, xam ngeen le mot d'état lu mu signifie? Xaaral ma xool ku may jël, ku ma neex nag laay jël. Xam ngeen le mot d'état lu mu signifie? Et seen lii dafa bari de, seen demande yi dafa bari trop waay. Xam ngeen le mot d'état lu muy signifie?
Yoonam néew ci gune yi dee ak yooyu.
Waaw.
Baña.
Oh waay yow.
Gune yi yëpp dee ci xay ak ñëpp ñi.
Eh, seen demande yi dafa bari, demande yi dafa bari trop sax.
Aywa.
Xam ngeen ce que ça veut dire le mot état? État Moo mën a wax lu Tekki le mot état yi dëgg na dof.
Baña. Am ngoog.
Armée, on nous tue mais on ne déshonore pas. Eh Allah.
Kii fa mandem lan?
Ousmane Sonko da leen a saaxee quoi. Gos bi trahir na leen. Non, gos bi trompé na leen. Non, gos bee leen trompé dëgg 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 dëgg. Non, gos bi trompé na leen dëgg.
Yoonam néew si.
Fancy something delish? No worries.
Yoonam néew ci mbir mi yëpp ak gune yi di ak problème bi ak Macky Sall ni mu ne yërëm waxut.
Non, gos bi trompé na leen, gos bi trahir na leen dëgg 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 dëgg. Non, gos bi yàqale seen projet. Non, projet Pastef rip nii rip. Gis naa gars yi def rip. Oh, Pastef war woon dee quoi, parce que Ousmane Sonko da doon neexal tuuti sax politique bi, au moins daana ko neexal, daana ko xumbal. Mais politique sax Ousmane Sonko nii da ngay waar quoi, du neex parce que ñu fi nekk yëpp ay yambar lañ. Kon Ousmane bokkul nii. Kon Pastef mort nii.
Ilaha illallah.
Pastef Nii.
Fa kontaan ci loolu.
Non, c'est pas possible. Pastef dafa dee nii nii nii. Pastef dee na nii. Pastef dee na nii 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 nii. Non, moom ma koo gëm.
Illa fa bëgg parti ba dee.
Pastef dee na nii, mort mort. Pastef dee na nii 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 nii. Eh waay, départ gaynde, arrivé muus waay. Eh waay, Pastef amoon na fi waay.
Laa illa ndeke loolu lañ ne ngéeje parti ba dee.
Eh waay, amoon na benn
Parti ba du masa dee.
Eh waay, amoon na benn parti bu fi tuddoon Pastef. Ñu ne pas-pas on di projet. Eh waay, Pastef dee na nii waay. Eh waay, Pastef.
Kii ni ko soxot.
Tas nga sama yaakaar waxo
Man de muy gént rek.
Eh waay, Pastef da nga ma waxoon 2024 yow yaay toog. Ay Pastef, da nga waxoon yaakaar yi nañ ko teg ci 2024, teg ko ci yow. 2024 yaay dugg palais. Pastef dee nii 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 nii. Te question yi ma la bëggoon a posé yow Pastef, posé wu ma la ko nii. Pastef daa dem nii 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 nii. Non, leeral leen ma, xaaral ma dompal sama bopp. Kon Pastef bokkatul nii. Pastef daa dee nii nii comme ça nii. Mais Pastef lu ko rey?
La Illallah Muhammad rasulullah.
Mais crise cardiaque la wala? Wala dafa def accident? Nu mu demee nii? Non, Pastef waroo woon dee. Non, Pastef waroo woon dee. Pastef waroo woon lii. Mais li ma bëggoon a xam mooy lan la? Dafa amee crise cardiaque wala dafa accident dee wala dañ koo rey? Nu mu demee nii? Pastef daa dee nii. Non, Pastef waroo woon lii. Pastef dama waxoon maa ngi yow ba 2024 nga dugg palais. Pastef yaa ma waxoon da ngay dem déloger président Macky Sall. Pastef yaa ma waxoon da nga yor projet yu mucc ay pour Sénégal. Pastef, kon sa projet yëpp projet gàtt fan la nii. Projet yëpp mooy projet gàtt fan Pastef.
Ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Pastef dee na nii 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 nii.
Dañ bëgg parti ba dee.
Non, Pastef dee na nii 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 nii. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Pastef Yàlla rëccu lu mu doon def ci àdduna. Maa ngi leen koy jaale yéen patriote Pastef yi, di ko jaale tamit am di jaamu Pastef yi ak ñi bëggoon Pastef. Àdduna de nii la rek, Yàlla bu bëggee ko bëgg a ñàkk. Pastef dem na nii rek, fi mu dem Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla na rëccu lu mu doon def ci Sénégal. Yàlla na ko Yàlla àtt ci yërmande, bañ ko àtt ci jëfam. Massa leen, massa leen de, maa leen koy massaw bu baax a baax. Maa leen di massaw Pastef bu baax a baax a baax a baax. Dëgg Yàlla.
Fa foog ne parti ba dee na.
Pastef dee bi. Waaye Yàlla nag moom muy sàkk Pastef tàgguwuñu, te buy jël Pastef yi duñu tàggu. Comme te nii la neexee Yàlla te di la Yàlla dogal, ñu sant ko ko rek. Ñu ngi leen koy masaw bu baax a baax a baax a Patriote yi, yéen ñi bëggoon Pastef, àndoon ak Pastef, ñu ngi leen di jaare lu ñu bokk ndax ñoo bokk Sénégal.
Fa foog ne parti ba dee na.
Kenn bu deewee daa mel ni ñëpp kenn ñëpp ñoo dee rek. Te comme te Pastef dafa dee, li ñu war rek mooy jaale leen, sigil leen ko, mbasawu leen ko. Bu laajee communiqué
Yoonam ñëw ci gune yi dee mu nga tele ñaaw lante parti xaw ma parti
amoon na ñu nekkoon RTS di def tàgge yi. Donc nañ def suñu tàgge ñu nit, yónnee leen ko, di leen ko massaw, di ko massaw Bassirou Diomaye Faye.
Di ko masaw ki nga xam ne Birame Souleye Di ko masaw El Malick Ndiaye.
Kii jigéen la te fa xamee ay doom nii. Kii politique moo ko jaral lii.
Ah, di ko masaw Akhenaton.
Du wax Macky Sall dëgg wala mu noppi, waaye ñëw ci askan wi di ñaawlante nii.
Ah.
Kii wér na.
Di masaw tamit kaayis foofu. Waaw, di ko masaw tamit borom benn xuur bi Tunkara. Ah, maa leen di masaw bu baax a baax. Ay waay, parce que waaye ñu fu ñu jëm ñi nga xamante ci Pastef.
I'm so sorry, brother Tunkara.
Ay waay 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 waay, Pastef balaa nga doon dee sax war ngaa jël leen ngay sax jox ko keneen. Masa leen de, maa leen di masaw bu baax a baax.
Way suuf bi maa ngi metti.
Maa leen di masaw bu baax a baax, dëgg Yàlla metti na de, billaay metti na.
Ndaw jigéen ju bon. Man yéen wax yum ne xalaat sax mu ko xalaatee woo ca.
Massa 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 leen de, maa leen di massa bu baax, massa bu baax, massa leen.
Barki Yàlla may reewaay may jooy maa xiimu.
Maa leen koy jaale bu baax a baax, maa leen di jaale yéen ñëpp Pastef. Massa leen de, billaay c'est le Sénégal kii ga ñu ne billaay yéenewuñ leen ko. Massa leen, maa leen di massa bu baax a baax si ki leen di gaare Pastef.
Waa lu wax brother Tunkara moom.
Koy jaale yéen ñëpp, massa leen rek. Waaw, jàmbaar dawul dafa wuti doole. Yal na leen Yàlla may beneen Pastef bu beneen yoonatee, boo leen amee leneen ngeen bañ ko tuddee Pastef leneen loolu.
Fa foog ne parti bi fa dee nii.
Ngeen jëf. Waaw, dama daal sama xol a tooy. Waaw, maa ngi leen koy jaale yéen ñëpp. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Dinaa bind sama tàgge nag pour jaale waa Pastef yëpp, Pastef mi génn àdduna. Maa leen di masaw bu baax a baax yéen waa Pastef yi.
Ndaw jigéen ji mën a ñaawlante te bon. Laa ilaha illallah.
Au revoir.
Kii kay li wax ne du xamaat jëkkër ba wax na dëgg kay. Vidéo bi jeex na kay. Li wax ne du xamaat jëkkër wax na dëgg. Mu ne moom fi ne du xamaat jëkkër, fay continuer rek di politique nii di defanteeg, you know, waa Pastef, xaw ma Pastef, xaw ma parti Ousmane Sonko, xaw ma nu mu tudd sax man. You know, fay continuer mu ne defanteeg ñoom, moom du xamaat jëkkër mu ne. Wax na dëgg kay. Kii mën a defanteeg ngi mënu ci seyaat, it's better mu toog nii. Ok, but lu mu war a laaj boppam mooy lu ko jaral mu war a toog nii rek di defante ba xëy dee. Ban nguur moo ko jaral loolu? Ban Macky Sall bu defar Sénégal moo ko jaral loolu? Bu Macky Sall defaroon Sénégal ba mu mel ni Màkka sax, ndax jar na moom mu ne moom du xamaat jëkkër, parce que su amee jëkkër, jëkkër ji fa koy kale. Guys, that's so funny, fa daw yaram te funny. Maanaam jëkkër ji fa koy kale, maanaam du mën a def lu mu bëgg a def. Wax na dëgg, jëkkër fay kale yéen nii. Waaw, man mii sax su ma nee ba sëy, vidéo yu bari duma ko mën a tee def, yeah, because sëyaguma sax, ñu ngi may xaaye already. Yeah, surtout su ma sëyee. Wax na dëgg, you know, maa ngi bëggoon a organise dem London, dem def meeting, def march pour Ousmane Sonko, xànda yeneen sénégalais ñu def ko, waaye xaaye nañ ma, yeah. So dëgg la, soo xamee jëkkër yu bari doo ko mën. But xanaa kon sa jëkkër du jëkkër ju baax wala lan? Because soo xamee jëkkër ju baax moo jar, moo gën yeneen yi ngay def. Because yeneen yi ngay def, for exemple, man su ma demut London fu mu nekk nii pour organise march sax, wóor na ma ne yeneen sénégalais yu nekk foofu dinañ organise march London wala dara, because duñ bëgg Paris ak yeneen dëkk yi di organise march te ñoom defuñ ko ya. Loolu du tere man ba tey mun naa des ma wàll ci liggéey. For exemple, maa ngi wax ni su dee sa jëkkër nangul nga wax sax, xëj na mu nangu nga bind. Yeah, su nanguwul nga bind sax, yaa ngi amee sa freedom. Sooy wax ak sa xarit nga wax sa dëgg, soo nee ci kër mango di wax sax nga wax sa dëgg ya. Nga wax ne boo defut vidéo wala bindoo sax nga wax ya. Wax gi boo waxee dëgg rek, gi dëgg bu xasee ba génn rek, kenn ku ko dégg rek, bu kenn nit la sax, kooku dana ko nangu, mbala su ko nanguwul sax dana ko nangu benn bés. Dëgg moo mel noonu, mbala keneen dana ko dégg koo xam ne nangu na ko. You know, just dëgg moom na génn rek. Boo ko bindut wala nga wax ko ci vidéo nanguwuñ nga def loolu, nga wax ko ci kër mango gi, wax ko ci WhatsApp bi, wax ko koy waxtaanal ku ne, bul xeeb. Ah, dëgg noonu la, tàppatee rek. Yeah, léegi man maa xam jot kay. Léegi yow man maa xam jot. Léegi yow soo xamul jot loo may seetaan? Yow xamoo jot fi ne ngaa dee, yaa ngi ci bàmmeel bi di ma seetaan. That's nice. Waxal malaaka yi buñ ma gaaw a rey de. Léegi sorry guys, dama war a dem. Léegi what was I'm saying? Yeah, su fekkee ne yow xam nga jëkkër, sa jëkkër du nangu nga def yenn vidéo yi, du nangu nga def yenn wax yi, wax nga dëgg. Yow tey soo xamoon jëkkër, nit ñi dee nii, gune yu ëpp lii dee, ñu ne 30 nit wala lu ko ëpp dee nañ yee, bokkut ak ñeneen ñi gaañu te dinañ mën nañoo ñëw dee after bi ko ñu ngi gaañu gaañu yi serious right now. Bokkut ak ñeneen ñi nga xam ne seen business yi lakk nañ ko, wala seen doom dee na, wala seen jëkkër, wala seen mbokk, te naqat boobu mën na leen a rey ëllëg. Naqat bu bëri daf day rey, daf day joxe heart attack, joxe feebar sa yaram bi, feebar boobu ñëw rey la te fekk naqat baa ko waral. Yeah, maa ngi ñëw dem, tappate leen rek vidéo may ñëw dem guys. Yeah, waaye dinaa ñëwaat si kanam incha Allah. Su ma ñëwee Su ma xubbee line yi ngeen dugg wax seen xalaat ya. Léegi, what was I'm saying? Yeah, léegi su fekkee ne yow ngay choose ne doo xam jëkkër because of politique wala because of gars yi luñ interview woon sa doom bi muy wax something like this, li nga wax ne daal moo tax ba doo xamaat jëkkër, léegi ngay gedd góor ñi ñëpp toog di defante. Léegi ndax nga wax ne doo xam jëkkër waaye ngay laalante góor ñi, wala ngay toog doo laalante góor ñi, maanaam nga gedd yëpp? Fooguma ko. Nuróo ko xam ne du laalante góor ñi, ok? Nuróo ko xam ne fa toog gedd góor ñi, yaa ngi nuróo ko xam ne ngay laalante góor ñi, you know, ba pare doo sëy. Léegi what's the point ngay laalante góor ñi ba pare doo sëy? Ba pare also léegi su fekkee ne yow nga mer, sorry, mere bugg a politique, bugg a defante torop ba confis dof ba mu jaral la ñàkk sëy, nga ne man duma sëy, ñu ne lu tax? Nga ne because of may defante te defante àndut ak sëy. Fa nga waxee loolu rek la kenn ku ko dégg ku ne xam ne dañ la war a ñaanal nga xamee feebari xel, ok? Because sëy ak partner bu baax xamut lu ko gën ak lu ko dàq si àdduna. Laaj ko borom xam-xam yi, laaj ko scientist yi, laaj ko borom xam-xam yi nga xam ne seen àdduna yëpp is about doomu Adama Njaay nu muy def ba xam àdduna bu baax, bu wér, xam fan wu gudd ak wér gu yaram. Comme ñi ma dee déglu man, ñi ma dee read seen book yi, demal nga jàngi leen, demal boo mënee read nga jàngi xam-xam. Xam-xam àdduna number one luy tax nga xam fan wu gudd ak wér gu yaram, number one mooy nga xam love bu baax. Love bu baax bii soo déggee ñu wax la ko, sëy bu baax, partner bu baax, koo xam ne fa la fay nekkal nga nekkal ko fa. Soo ko xamut ñu ne la kon nga xam famille kenn suy kenn sa famille sax, wala xarit bu baax, wala even xaj. Moo tax tubaab bi di xam xaj fii, xaj bu baax bu la bugg nga bugg ko. Real love nga ko war a xam, real connection. Ida xarit la, ida jëkkër, jabar, mbokk, connection bu dëggu, nit koo xam ne wóor na ne kii duma seetaan ma dee, ma ne duma ko seetaan mu dee. Ngeen loyal to each other, ngeen nekkal fa each other. Loolu daf la dee jox fan wu gudd ak wér gu yaram, daf dee tax soo tëddee nelaw. Dafa baax ci doomu aadama. Laajte ko sama weddee, demal research. Plus ñun jullit lañ. Plus soo xamee ay doom nga lànk ne doo sëy, yaa ngi jàngal sa doom yi ne it's ok pour nga lànk ne doo sëy because of politique wala àdduna. Sa doom yi suñ lànkee ne duñ sëy, su fekkee yow nga toog sëyoo te nekkoo di tëdd ak nit ñi, you know, nga toog jàpp si Yàlla, you know, tëj sa tànk yi. Léegi ndax sa doom yi naan ñoom dinañ def loolu buñ sëyut? Kan moo man loolu? Loolu ñu ko man bëriwul. Sëyoo ba pare tëj sa tànk yi, kenn du la xéeg, doo def dara ay xat ay xat ba xëy dee. Loolu ñu ko man bëriwul. Tubaab yi koy def noonu yi sax di muuru seen muuru yooyu noonu, you know, nekk gourmet yi léegoo léeg di dem si dëkk si cooj bi noonu ne duñ laalante, fañ leen di bett ñuy laalante léeg-léeg bañ di ko génne ci xibaar yi wala jos, you know, weer leen ñu xamee gàcce. Te fekk fañ, you know, déliqué seen Yàlla si Jesus Christ ne duñ laalante ba dee. Laalante du caaxaan, nga dem ba xam ko ba ko du caaxaan, ba ko façon façon maanaam doo ko defati ba xëy dee. That's fine, but nekkoo di sëy pour laalante and stuff. But léegi this is crazy. Léegi yow soo nekkee jullit nga ne yow doo sëyati, ñu ne lu tax sëyatoo? Nga ne because politique bi may def ni ak defante bi ak def lu ñaaw yi may def ak soxot gi may def ni àndut ak sëy. Su ma sëyee su ma jëkkër fa may xaaye, soo léegi may toog rek ndax ma mën a continuer di def lu ñaaw li. Xalaatal rek léegi ndax loolu noonu politique jar na ko, ndax dëkk bi bu ko président bi doon defar ba mel ni Màkka sax fa ko defar pour nit ñi dund xam fan wu gudd wér gu yaram, ndax du xam comfortable life, xam happiness. Léegi nga xalaat soo xamee sëy, surtout boo xamee jëkkër ju baax ju gore si yow, comme maanaam góor ñi may wax ne ñu bàyyi seen jëkkër ju bon ji everyday ye. Soo xamee si góor ñi nga xam ne taxuñ may wax, maanaam si góor ñu baax ñi nekk si askan bi, soo xamee si ñooñ ñi nga xam ne moom lañ bugg ñun ñëpp ya, bànneex bu baax boobu. Waaye bul give up de. Jeeg ju bari fa ñu fa ne ah góor ñooñu xamuñ moo tax duma sëy, góor ñu baax xamut. Ku la ne góor ñu baax xamut, xam na kay, bariwut waaye xam na. Askan bi am na góor ñoo duñ la takk di la jàmbu di la fase, duñ la takk di la toroxal, duñ la takk di la bitré. Xam na. Lu tax nga fa ne mënoo xam loolu? Ngay positif, nga jàpp si Yàlla sëyaat, yow ak man ak keneen ak keneen ya. Léegi xalaatal politique wala anything looy def si àdduna, anything bu du doon politique sax, anything, anything ya, loo xam ne moo la jaral nga ne yow doo sëyaat bi ko li ngay def nii àndut ak sëy. Soo ngay def li ngay def nii rek nga bàyyi sëy bi. Léegi just, I don't know, it's just crazy, yeah. Xalaatal ndax loolu healthy mindset la rek. Xalaat ko ye.
Jigéen boo xam ne dem nga ba xam ay doom, you know, dem nga ba sëy. Yow xaw ma ñaata at nga am, waaye xam naa suma morom ngay nekk ya. Jigéen soo xamee 40 at, diggante 40 at ak 50 at, si nga gën a soxla góor, si nga gën a soxla laalante ak góor. Demal nga jàng ko. Diggante 40 at ak 50 at, 10 at yooyu si nga gën a soxla laalante ak góor. Léegi laalante ak góor bi, soo sëyutee nga di ko def just because nga mere góor yi wala nga xamee lifestyle boo xam ne àndut ak sëy wala nangam nangam. What's the point? Just what's the point? Sa doom yi danañ ko yëg, sa askan danañ ko yëg, gune askan bi danañ ko yëg. Su ko defee ñu foog ne das normal, ñu continuer di ko def. Yaa ngi yàq askan bi, yàq sa bopp, yàq askan bi, yàq sa doomi mbokk yi yëpp, you know. Danañ ko yëg ne tata diw dafa am far wala tata diw, nit ñi dañ koy yëg, you know, di dugg génn néegam wala muy dem di tasee góor ñi te sëyut. Looy jàngal sa ndawi dëkk? Bu doon maa koy def wala yow wala ku ne. Léegi nga xalaat ne yow sa doomi bopp yi, surtout doom ju jigéen wala even doom ju góor, soo ko jàngalu ne ko nga war a xam jëkkër sëy, nga jàngal ko ne it's ok pour nit ñi dugg di génn wala yow ngay dem def ak góor ñi lu la neex, ñëw góor ñi di la kool ñu di ko dégg ngay wax di am ay far di dugalante, it's fine because man bugguma sëy because politique bi ma nekk àndut ak sëy. Sa doom ji góor ji, bu dee moom la wala jigéen, mu gis loolu, su magee mu jël lifestyle boobu noonu. Te àdduna bi léegi dafa bëri ay góor jigéen, jigéen góor, jigéen jigéen, whatever whatever ya, wala jos yeneen ak yeneen yu bon yu xew léegi ya. Xale léegi ñu war leen a motiver ne leen ok, da ngeen war a def seen bopp nit, ngeen mag xam jabar. Man loolu laa di wax sama doomi góor yi, aadi ak magam, loolu laa di wax Faatu ya. Léegi nga ne leen ne da ngeen war a xam jabar, kële xam jëkkër, you know, nangam nangam. Faatu sax dama ko dee promote ne ko na denc ndaw yaa xam ba xam jëkkër ye, loolu laa ko dee promote. I hope ne mu ngi xamee ndawam, mu ne mu ngi ko xamee, I hope ne mu ngi ko xamee. Duma ko mën a tëddal di ko seet, but gisuma ko muy dem fenn wala def yeneen yoo xam ne tax na ma xalaat ne xamewu ko. Te téléphone am bi dama ko dee jël di ko seet saa yu ne ma, su ma neexee ma grab ko seet message yëpp, seet lu muy def yëpp, bett ko, you know. So foog naa ne mu ngi xamee ndawam, gisuma ko ne muy wax ak ay gune góor wala dem génn def dara wala nangam nangam. But ndaw or not ye, lu ma ko dee jàngal mooy soo jàngee sax, mu ne dafa bugg a nekk docteur wala scientist, something like this. Ma ne ko ba tey na nga xam ne nga war a xam jëkkër, bul topp si yeneen gune bitim réew yi nii di party wala just too independent ba doo sëy. Yeah, dama ko dee wax ne nga xam ne nga war a xam jëkkër, te man sax loolu tax ma bugg a xamaat jëkkër. Yeah, maa ngi bugg a xamaat jëkkër nii. Yeah, su ma sañoon ngeen xam jëkkër toog, kële xam jabar toog, ngeen xam famille yu baax, yar doom yu baax, ngeen xam fanu gudd, wér gu yaram, doom yu healthy yu baax. Loolu laa leen dee wax. Léegi for exemple, man su ma leen di wax loolu ba pare, man ma ne man du ma sëyaat because politique bu may def ni àndut ak sëy, te lu ma neex laay def. Su ma amee jëkkër fa may kale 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 from what? Ok, jëkkër ji fa lay kale from. Nga def vidéo wax askan bi ne génn leen, soo leen génnee ñu fetal leen nangam seen ndey. Very good. Dem leen ñu tàpp leen, tëj leen. Ok, jëkkër ju lay kale si loolu, jëkkër jooju yow sa kon you need that jëkkër maag yow. Bu doon man noonu laay waxee, don't you think so? Su doon man suma doomi askan dañuy dee lu ëpp nit ñi nii, ma taxaw naan leen su ngeen génnee ñu fetal leen, baax na si yéen. Comme sa vidéo bi nga def nii rek, like mënumaa wax yi nga wax yëpp ya. Su fekkee ne man Ami Jobe maa génnoon di def loolu ngir politique, foogoo ne kon man maa war a jóg takk suma ndigg di dox ba booy. Suñ ma nee looy wut, ma ne leen jëkkër, ñu ne ma ah, ma ne leen bi ko ma war a xam jëkkër jox ne moo may kale génnee ma ci lii. Foogoo su ma wéroon loolu lay wax? Bi ko nit soo wéree booy def yenn yi fa lay leer ne li ngay def jaaduwul, yow yaay forcé rek, parce que doomu adama njaay dafa muus, sa xel mi computer la, fa la koy wax si biir ne li ngay wax nii jaaduwul, li ngay def nii jaaduwul. Do you know waruñoo def li? Do you know the consequence of this? Oh my God, ñun ñooy def li. Daf la koy wax si biir, yow yaay ignore rek, di forcé rek, di you know, di def la ngay def noonu. Ndax du because Yàlla daf la ko dee wax pour nga stop. Sa xel mi daf la dee protect pour nga stop. Ñun ñëpp buñ doon déglu suñu xel mi, kenn du def lu mu warta def. Xalaat ko rek, saa wooy def loo warta def, buy lekk la sax, booy lekk loo warta lekk, sa xel maa ngi lay wax ne ah, buñ def lii de, yow yaa koy ignorer. Sa xel mi daf la dee protect saa yu ne. Léegi su fekkee ne wér ñun, wér ne ñun ñuy def vidéo nii laa wax de, su ñuy def yenn vidéo yi bam jaral ñuy taxaw ne duñ sëy bi ko sa vidéo yi ñuy def baaxut, leer nañu ne baaxut te àndut ak sëy, jëkkër ju baax du ko nangu. Kon looloo tax léegi ñuy choose vidéo yi bàyyi sëy bi, te ñun ñu jur ay doom, ok, te askan wi xamee ay gune yu ñuy seetaan aka di ñu déglu aka di roy si ñoom, bi ko si ñun, bi ko ñun ñëpp a dee xam fans fii. Sooy def vidéo yu bon ngay xam fans, nga def vidéo yu baax xam fans, nga def vidéo yu nekk si diggante bi nga xam fans, you know, because fans yi ñoom dañ la dee like rek. Ñenn ñi like nu ngay waxee, ñenn ñi like nu ngay def, ñenn ñi miin di la déglu ba like la, you know. Soo dañ lay roy lu si bëri yee. Te nit dafay roy kum buggul sax, surtout lu bon. Lu bon dafa yomba roy, comme nu nga ko waxee yee.
Kon léegi suñ taxawee bay ndamoo loolu ci vidéo naan ñun duñ sëyaat, ñu ne ah, ñu ne because vidéo yu bon ñiy def baaxut, soo moo tax duñ sëyaat, benn jëkkër duñ ko xam fa ñuy kale fay tax duñ def vidéo liggéey yu bon bi, gune yi di ko dégg ak ñi ñuy seetaan. Su ko defee ñu ne ah ok, ku ci ñàkk fayda ku ne nga foog ne that's fine, nga foog ne man mun naa dem ànd ak nguur wala just choose pour def vidéo yu bon. Su ko defee ma choose vidéo yooyu ba duma choose jëkkër. Man Ami Jobe de, lu tax sëyuma xat yi mooy dama doon xaar góor boo xam ne bëgg naa ko te xoolu naa ko, yeah, but it's not because vidéo moo tax sëyuma. Man Ami Jobe, su ma sañoon tey vidéo bi sax néew ma di ko taal right now. Su ma sañoon tey maa ngi tëdd si kaw lal ak suma jëkkër, wala ñu ngi ànd doxantu, weeda baa ngi neex, dem xam café waxtaan, wala just enjoy ak jëkkër right now, yeah, moo dàq vidéo bi fuuf, yeah. Su fekkoon ne man maa ne si nguur gi sax te vidéo bi may def ni nguur gi fañ may fay wala sponsor ma wala jox ma kër wala jox ma connexion wala passeport wala dara ba tax ma di leen support sax, ni konoon ba tey xam jëkkër right now, fay caméra bi, nekk ak jëkkër jooj moo gën vidéo booba. Do you understand that? Because sa jëkkër ji soo dund ak moom ngeen nekk si jàmm, mun ngeen a plan business. Àdduna léegi ku xamul yow la neex, yeah, internet baa ngi fi. Mun ngeen a plan su dee ngeen a ñàkk sax ngeen commencé di jënd di jaay, su ngeen di jaay gerte caaf sax, ya mun ngeen ko développe ba nekk millionnaire, ya ngeen commencé di julli, di sangu janaaba, di julli, di julli, di tudd Yàlla, di jënd di jaay, di business, di sëy sëy bu gore, Yàlla dina leen développe, ya su dee xalal moo tax boobu ba nga topp looy mënti def, looy mënti jëlee si vidéo lu ne, for exemple, ya. Léegi su fekkee ne sa vidéo yi nga koy def is not xalal, just nga love sa askan moo tax nga di ko def, you know, just nga nekk activist, but nga see boole politique slash activist slash whatever, you know. Léegi nga di ko def, léegi nga xam ne nu nga koy defee dafa ñaaw ba jéggi dayo, soo xamee jëkkër du nangu. So it's better léegi nga choose loolu noonu ba bul xam jëkkër. Léegi nga xalaat the same time askan bi nga xam ne nga leen a love ba tax ngay xeex noonu, nga ne ba tax ngay def vidéo yooyu noonu, yeah. Léegi xalaatal askan boobu, how the hell nga leen di love so much, yeah, ba tax nga choose pour dimbale leen ba léegi ñu jaral la bul sëy wala I don't even know like lu tax ba buggoo sëy because of video. But anyway, léegi soo choosee ne du ma sëy because may dimbale askan bi te nu ma leen di dimbalee baaxul, because foog naa ne ba tey ne yow ngaa gëm ne ngay dimbale askan bi nii moo tax nga ànd ak Macky, ndax wala comme nu ngay ndamoo rey bi rek loolu moo tax nga ñëw wala. Ok, léegi soo ñëwee pour dimbale askan bi ba tax nga ne doo sëy, the same time nga ne askan boobu su ngeen di génn ñu fetel leen, baax na si yéen, génn leen, su ngeen di génn danañ leen fetel. No, you cannot love askan bi so much that ba mu jaral la ñàkk sëy ba tax nga nekk di support Mati xaw ma Macky mu leen di defaral seen réew mi. Ba pare the same time nga ne nañ génn, suñu génn ñu fetel seen nangam taan wi te seen université bi duñ ko defaraat, te ñoom danañ sofa, te ñoom danañ leen tàpp, te nañ dem tëddi kaso, nangam nangam, you know. Just wax li nga wax noonu yëpp. Ba pare, thank you so much. Ba pare nga ne the same time ñoom ñoo la jaral bul sëy. Ñaar yooyu àndut. Nga love askan bi ba doo sëy because of askan bi. Déglul lii de, mooy yaa ngi support Macky because Macky mu ngi defar askan bi, ndax du loo tax nga di ko support. Léegi the same time nga ne askan bi nañ génn ñu fetel leen, that's good, because askan bi waruñ woon a génn, gune yi waruñ woon a génn, suñ génnee dañ leen di fetel, that's good. Ba pare the same time yow xam nga ne gune yi suñ warutee génn sax fa ñuy génn, for exemple, because gune lañ, because yow sa doomi bopp yi sax ñu ngi génn te kenn mënu si dara, you know, di la ñaawal ba nit ñi di la yërëm ye. Léegi ñaar yooyu moo àndut, ne gune yi nañ leen rey, ba pare the same time yow love nga leen ba tax ngay support Macky Sall mu leen di dimbale. Ñaari wax yooyu àndut ya. Léegi su fekkee ne yow yaa ngi tëdd 5 waxtu ci suba mënoo nelaw, nga jóg mer ba bugg a dee di def vidéo naan maa ngi amee fetel te sama fetel bi amul benn lansin, mooy ne nguur gi lu ñu neex def, Macky Sall daf ñuy jox fetel te xamuñ lansin, yeah, because ñun ñoo koy support. So maa ngi amee fetel, suma fetel bi xamul lansin, nga di ko wax ci àddina si yëpp di la dégg, because nga yeb askan bi, because mënoon nga wax ne maa ngi amee fetel rek kon nga noppi, waaye because askan bi faale xoo leen sax, nga leen di wan ne ñun lu ñu neex def ñun waa Macky Sall, moo tax nga ne sama fetel gi amul këyit, waaye maa ngi ko xamee. Ay waay, léegi li nga wax noonu Macky Sall daf la si war a jàpp tëj la, te soo ko weddee sax ne amee ma fetel sax, ba tey dañ la war a tëj because yaa ko wax dëggal ko, te du comédien nee woon di kaf sa vidéo yi, nee woon di ree, yaa ngi serious. Nga wax askan bi ne yaa ngi xamee fetel, sa fetel gi amul këyit, waaye ku ñëw sa kër pour taxal ko danga ko rey, fetel ko.
Ba pare nga ne gune yi buñ génnee danañ leen fetel, seen ndey yee leen war a téye, seen ndey yi mënuñ leen a yar. Gannaaw bu sa doom ji mënoo koo yar ba mu génn fii di wax ba askan bi yëpp yërëm la, ngay wax di jooy. Nga ñëw ne gune yi fañ leen war a mën a yar léegi. Yow kon léegi yow rek yaa warta mën a yar sa doom, waaye nit ñi war nañoo mën a yar seen doom. Ok, léegi nga ñëw rek di wax, you know, suba teel gi mënoo nelaw because yaa ngi tiit slash rus slash jaaxle sa kër gi slash jos rus si askan bi gune yi ñuy rey yee. Léegi isra nga ñëw jàkkaarloog Macky Sall ne ko waroo a rey gune yi te génnal wax. Mënoo loolu. Léegi nga jël wax ji ëlbati ko di attaque askan bi, naan leen dem leen ñu tàpp leen ak dem leen yóbbu leen Kédougou ak Pastef dee na, xaw ma Pastef, xaw ma parti bi, you know. Gune yi su ngeen génnee ñu fetel leen, university duñ ko defar, nangam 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 nangam, you know li nga wax yëpp. Léegi te yaa ngi tiit te mer suba teeli Yàlla gi nga xew fajar ak mer ak tiit. Ok, te léegi li tax nga tiit mer mooy sa kër gi nga jaaxle, plus lu tax nga mer mooy nga rus si gune yi ñuy fetel ak réew mi nu mu demee te Macky Sall di ko def, mu leer la ne Macky Sall la te mënoo wax dëgg, nga rus. Ok, tax nga ñëw di jëf-jëfi di def ni ngay def nii. Sista Fatou, baleen seen xel, àdduna jigéen ngeen, politique jarul li. Sista Fatou, lu dul Yàlla neen la. Yow Macky Sall nu mu def ba toog, yow sa doom mën naa toog ëllëg, wala sa sët, wala sa doomi mbokk. Macky Sall gënul leen. Kon nag bu leen ko jaamu ba fàtte seen doom yi, bu leen topp xalalam ji ba fàtte seen doom yi. Xam leen ni Macky Sall ëppul leen wërsëg te gënul leen. Te Macky Sall bu mu nekkee xale kenn xamutoon na dina nekk président. Te yéen a ngi amee ay doom, seen mbokk yi amee ay doom. Xamu leen ndax seen doomi mbokk yooyu wala seen doom yéen wala seen doomi doom mun naa nekk président wala lu ëpp président. Dégg nga, xam na ni ñu dul président te xam xaalis boo xam ne président mënalul leen dara. Kon nag bul xeeb sa bopp ba tax ngay jaamu nit ci lu dul dëgg. Dégg nga, yow ak nit ñi mel ni yépp, ngir Yàlla. Ok, su ngeen di nekk si politique, mel leen ni benn jigéeni Gambien bu nekk si politique te daf dee def ay vidéo, mu ngi tudd Fatou de Fatou Jeng. Si Barrow la ne, président Barrow. Moo tax ma def fii turam, parce que président Barrow daf dee bugg a toppandoor Macky Sall. Yeah, si Macky Sall jikko dictateur yi muy def ak yeneen jikko yi, te boo waxee mu ne ding dingiral di jaay naan moom moo baax te noppi, nit ñi wax ñoo bon. Président Barrow daf dee def noonu, moo tax ma def fii turam ya. Léegi président Barrow bu yàggu sax police mi ñu ngi dem di dóor ay journaliste pour di leen hire record. That's another story, naa si def vidéo inshallah. Léegi xam nga Fatou boobu nu mu dee def si président Barrow la ne bàyyi la ko dee xooxee bàyyi, waaye saa wu dara xew fay génne ko suma baay président Barrow nangama nangam warta xam ba nit ñi ànd ak Barrow di ko mere, naafeq yi nga xam ne bëgguñ mu wax. Yow boo ko seetaan sax nga wax ne kii dëgg-dëgg mu ngi ànd ak Barrow nii, ndig dëgg yi muy wax Barrow. Laajal Gambien yi, xam nañ ko bu dee may fen. Ku tudd Fatou Jeng noonu daf dee dugg si live yi noonu, kooku la fay xas Barrow jàmb ko, wax ko dëgg ne ko nangama nangam jaaduwul, lopitaan bi nit ñaa ngi dee, nangama nangam nangam nangam, lu tax sa nguur gi di ko def? Dégg nga, soof nga de. Yow su ma soofee nga di ma seetaan, nga bëgg ko soof moo tax. That's fine. Waaw, jërëjëf Ahmed, man may ñëw dem sa guys, yeah. So it's like that. Yow doo mun a wax ne ngay choose vidéo ba doo sëy, choose vidéo ba doo sëy ba pare askan bi di dee. Te lu tax nga choose vidéo ba doo sëy mooy ne nga choose vidéo because nga choose Macky Sall. Te lu tax nga choose Macky Sall mooy ne Macky Sall dafay defaral askan bi. Loolu laa foog ne moo tax nga choose ko. Wala gis nga koo choose because mu ngi rey askan bi, because yéen ngeen ne fay defar askan bi, fa baax ci askan bi, moo tax ngeen choose ko. Léegi fa baax ci askan bi ngeen choose ko ba tax léegi doo sëy, mu jaral la loolu. Waaye the same time askan bi nga xam ne moo tax ba nga choose Macky ba tax doo sëy, askan boobu noonu Macky nitam ñaa ngi leen di fetel. Te ba tey ngay réunion naan su ngeen génnee ñu fetel seen nangam bi, you know, and then that's it. Doo wax Mati ne ko, xama Mati, xama Macky ne ko yaa ngi fetel askan bi, te askan bii moo tax ma topp la pour nga dimbali leen. Kon doo mun a nekk di leen fetel ba pare ma continuer di la seetaan si loolu. Jógal xay wi dakk. Su doon askan wi moo tax nga jóg, loolu ngay wax, waaye askan wi taxul nga jóg. Jëmmi Macky ak xalalam moo tax nga jóg, yow ak ñi mel ni yow. Seen liggéey bi mooy firnde yëpp. Soo gisee ma di la leeralal li yëpp benn par benn, du pour yow rek de, pour yow ak ñi mel ni yéen, yéen ñi nekk ci Gambie politique ak Sénégal yëpp, you know, Afrique too. Because da ngeen di dangaam, seytaane moo leen dee man ak xalal ji. Te because yéen a ngi forcé, wóor na ne li ngeen def jaaduwul, ngeen di forcé, moo tax ngeen di dangaam. Dangaam mooy maanaam mën a wax, mën a tal-tal, mën a. Soo léegi da ngeen di def mel ni ku dof, di def askan bi mel ni askan bi dañ dof, di gëlëmal askan bi. Su ko defee ngeen naan, oh, ñun nguur gaa ngi liggéey, waaye di same time nguur gaa ngi rey askan bi nga xam ne moom lay liggéeyal, ngeen di seetaan. Xaaw askan bi nga xam ne ni moom la nguur gi di liggéeyal, dimbale ko ba tax ngeen di support nguur gi, nguur googu di fetel askan boobu, ba pare ngeen di seetaan loolu, di célébrer loolu, naan ku fi génn ñu nangam sa ndey fetel la. Gis ngeen ni ngeen di weeree seen bopp ne faalewu leen askan bi. Wax naa leen ne nit booy def lu du dëgg, fu mu jaar nga weeru. Yàlla rek, lu mu yàgg-yàgg da nga weeru. Moo tax dëgg rek a wóor. Nit ñi day choose pour def dëgg, duut ne dañ dof de, duut ne dañ yabaate, duut ne dañ rëy de. Dañ xam ne suñ ko defut, lu mu yàgg-yàgg seen bés a ngi ñëw. Dañ muus. Moo tax ñuy choose lu du dëgg saa yu ne. Nit ñi choose lu du dëgg wéruñ. Bët bu set ñu weeru, continuer di forcer. Bët bu set ñu weeru, xam gàcce, continuer di forcer. Duñ yaru. Est-ce que ñii nit wér nañ? Façon nit ñi dee def lu dul dëgg wéruñ. Parce que bët bu set nga weeru, soo gisee nga weeru pour Yàlla yar la, pour nga yar sa bopp moo tax ngay weeru, pour bul ko defaat. Waaye ngay continuer di forcer lu du dëgg loolu rek, di weeru, di forcer, di weeru, di xam gàcce, di xam guilt, di xam réccu, di xam xaq, continuer rek, continuer rek. Lii nattu la ci yenn nit ñi yee, nattu la yee. It's not even normal ci ay mag. Gune yi di ko gis di roy loolu, foog ne this is fine, di forcer dara, forcer lu jaaduwul. Loolu buñ ko jàngalee suñ gune yi, fuñ jëm? It's better ñu dee sax, because gune yi yelloo wuñ façon yi kilifa yooyu. Gune yi dañ war a xam kilifa gu leen di jàngal doxal dëgg. Ñàkk a doxal dëgg dafa ànd ak xàq, ànd ak conséquences yu bon, ànd ak dee, ànd ak feebar, ànd ak xàq, ànd ak ennemi, ànd ak lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Ya ñu continuer di forcer di jàngal suñ ndaw yi loolu. Ya ñun magi jëmm dofuñ de, fa ñuy dof dof lu rek ya. So man maa ngi ñëw dem, dafa xam nu ma war a def, moo tax naa ñëwaat incha Allah pour ngeen dugg su boobaa wax seen xalaat yee. Sister Fatou, just insane. Sa kër Yàlla bu ko kenn lakk, xéene huma lakk sa kër lakk, xéene huma keneen këram lakk wala business am. Moo tax boobu ba tey maa ngi xas Macky Sall pour xay wi dakk. Xamoon naa ne Macky Sall dafa ragal, dafa kaawot, dafa buggut a wàcc, dafa bew, dafa rëy, dafa fuuy, dafa soxot, dafa naafeq, dafa mën a manipuler askanam. Moo tax mu ñëw ne leen danaa leen génne ci coono, ba nit ñi bóotal ko, mu di leen dugal ci coono. Manipuler askan bu mag la Macky Sall di def yee. Xamoon naa ko, moo taxoon may wax depuis day one pour mu génn ci xay wi, bàyyi xay wi, cancel ko. Mu ne mukk, poñe xay wi rek di ñaawlante. Bu ñu waxee mu naa su ma yoon néew si xay wi di ñaawlante. Léegi yow bul foog ne xay wii ay suñ taxalee suma kër, suñ ñëwee maa ngi amee fetel. Non, sa kër buñ ko taxalut, laaluñ ko sax, yow ba tey doo mucc ci xay wi. Ñun ñi nekk fii di wax duñ mucc ci xay wi. Yeah. Sénégal bu tàkkee ba naqadi, ñun ñu yónnee Afrique ak a dimbale Afrique ñooy gën a sonn. Yeah. Palaasi nguur gi ñuy lakk nii, nit ñi koy lakk waruñ koo lakk, condemn naa ko. Suñ lakkee hôpital yi, ku feebar doo faju, far nañu lakk hôpital yi, nit ñi gën a dee. Lakk palaas yi ñuy jëndee essence ak yooyu, lakk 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 rek, essence du xam, nit ñi duñ liggéey, dara du xew, dara du dox, dëkk ba gën a sonn. Su ko defee ñu kool ñu, ñun ñuy gën a sonn di yónnee xaalis yi. Condemn naa lii, lakk bi, condemn naa ko. Kenn warta lakk dara. Soldaar yi waruñoo rey kenn, kenn warta lakk dara. Nit ñi li ñu war a def mooy ànd maaj dem sa Macky Sall, mag ak ndaw, ne ko Macky Sall wàccal, dem ba buntu këram taxaw di maaj di yuuxu Macky Sall wàccal. Soldaar yi su boobaa ñooy forcer Macky Sall mu wàcc baay foofu, ñu ne ko sa doomi réew bugguñ la, comme ni waa Mali defoon. Su ko defee soldaar yi jël réew mi xame ko, ñu wax ne nit ñi ñëw leen ñu vote, ngeen vote, ngeen choose ki ngeen bugg mu toog. Loolu la nit ñi war a def, waaye dem di lakk waruñ ko def. Macky Sall rey bu muy rey nit ñi condemn naa ko. Tekkeeral bi mu tekkeeral soxot ta bon, tey won àdduna si yépp ne moom dafa soxot ta bon, moo tax mu def ko. Te wérut moo tax mu def ko. Billahi, wallahi, tallahi, Macky Sall wérut, guys. Fa xamee feebari xel. Man néew ma si politique de. Xoolal rek Macky Sall géemam bi nu muy defee ndax wér na.
Xoolal rek yee, ndax ku wér da nga jël sa opposition leader nga tëj ko ci loo xam ne du dëgg. Nekk ba élection di ñëw nga foqarti ko ci loxoy nit ñi, tëj ko by force, nangu ko ci loxo ñaari jabaram yi, tëj ko. Just because of buggoo jàkkaarloo moom wate, nga tëj ko si no reason. Àdduna si yëpp di la gis fii ba China di ko dégg ci xibaar yi, di la yeb. Benn, ñaar, sar doomi réew mi di xare, di xare, di fetel nit ñu di leen fetel ñuy dee, nga ne yereng. Ñaata fan Yàlla nga ne yereng, mel ni niw, mel ni niw bu nëb ci bàmmeel, ne yereng. Macky Sall ndax mu ngi dund right now laay laajte, ndax Macky Sall mu ngi ci àdduna si Yàlla si di nokki ngelaw right now, wala dafa dee ba yax yi ba sax yi macc yuuram gi wala lan? Moom laay laajte. Macky Sall yuuram gi sax yi fañ ko manque ci bàmmeel, wala Macky Sall mu ngi nokki fenn? Moom laay laajte. Ok, wóor na ma ne mu ngi nokki fenn di fux fuxi ni mbaam mu si butu, ni Ami Jóob bu si butu ya. Léegi xalaatal Macky Sall mais ni nagu gëbra right now, di naan boisson am ak a lekk ganaaram right now, this minute fu may waxee yow nii, di seetaan doomam yi nii, xamee doomam yooyu mel ni moom, mel ni Ami Jóob. Macky Sall ak famille Ami Jóobam boobu nga xam ne fañ war a xëy di dundee xob, di dundee salade ak a yëppës yëppës yi daw di exercise ni Ami Jóob. Right now ñu ngi toog di lekk seen ganaar, seen boisson. Right now bu may waxee yow nii, 2 waxtu jot na ya, ñu ngi xañ right now, leer na ma ya, di seetaan gune yi nii. Macky Sall war a jël caméra génn wax. Macky Sall war a dakkal xay wi, jël téléphone call xay wi dakk. Macky Sall war a cancel tëj Sonko bi, xay wi dakk. Leer na ko ne fekk cancelu tëj Sonko bi, jàmm du am. Mu ne mukk dana tëj Sonko ndig soxot ak bàjjo ak do jaam. Yow nga ñëw xamee caméra, xamoo dara loo wax. Sista Fatou, yow réccu naa vidéo yi ma la defal di la dimbale bu sa doom ji doon la xas yee. Ndeke nii nga mel, moo taxoon sa doom ji di la xas. Ndeke ngaa soxot ta bàjjo. Doomi nit ñi dee nii, naqat wi seen ndey yi xam te yow sa doom ji mu génnee xas la, naqat boobu rek la ndey yu bari xalaat ba génn di la dimbale. Waxuma laa naqat bii ndey yi xamee sa doom ne fàtt dee ñu jam ko bal ci loo xam ne du dëgg. Xamoo dara loo wax sa président te mënoo xam noppi seetaan askan wi ñuy jooy seen jooy, waaye nga ñëw di leen ñaawal, di leen bully, di leen tàccul naan bu ngeen génnee ñu fetal leen, ñëw leen fi, maa ngi amee fetel man sax, ñun ñëpp a ngi amee ay fetel pare pour rey leen. Oh my God, seen parti bi dee na kek kek kek. Baña salut Sista Fatou, baña. Aduna moo la jaral lii, yow ak ñi mel ni yow. Politique ak xalal ak réer ak aduna moo leen jaral lii. Te ngeen xamee ay doom, te ngeen foog ne da ngeen continuer dund si àdduna bii di nelaw di am jàmm ak xàq ji. Àdduna ak seen kanam, dem leen. Man Ami Jóob de condamn naa kuy génn di taal, condamn naa kuy génn di toj, condamn naa gune guñ fetel rey ko, wala mag, wala kuñ manti rey, wala ku manti gaañu ku ne. Condamn naa xay wii, condamn naa Macky Sall mu xamee xay wii poñe ko ngir soxot ak bàjjo. Condamn naa nit ñi dimbale Macky Sall te mënuñoo wax dëgg te mënuñoo sotop. Yàlla Macky Sall nag ak nit ñi ne ci gannaawam di continuer xay wii di ñaawlanteeg nit ñi, yal na leen Yàlla won ne moom moo bind ñii, bind ñu, bind leen yéen. Yal na leen ko Yàlla won te yal na xay wi mujj si jàmm, comme ni ma ko yàgg yàgg ñaanee depuis dee woon. Xay wii yal na mujj si jàmm. Yàlla bu benn bakkan fàqaat ci xay wii, Yàlla bu benn bitik, oto wala place yàquwaat ci xay wi. Yàlla na xay wi dakk ci jàmm. Waaye xay wii ñun we hopeless si xay wi, xamuñ ci benn yaakaar, ndax président bi ci boppam du wax ci kaw, waaye li muy wax ci ron moom ngeen di génn yéen di ñu ko wax. Te li ngeen ñuy wax raglu na te ñaaw na te bon na, waaye sëpp nañ leen Allahu mi leen bind, bind ñu. Bu leen foog ne nag xay wi du jeex si jàmm wala li ngeen di def nii du ngeen ko réccu. Àdduna moo mën a deal ak nit ku bew comme nam diile woon ak Noohin bam doon jaay bew, Yàlla boole ko yoo mu dagg baatam ndig yoo. Bu leen foog ne Yàlla nam diile woon ak Noohin du ko mën a deal ak yéen ak seen bew gi ak seen soxot gi ak seen jaay doole gi. Su neexee Yàlla ngeen génn am accident dee. Su neexee Yàlla ngeen tëdd du ngeen nelaw, su dee ci nelaw. Su neexee Yàlla ngeen xam chronique feebar bu dul xam garab. Façon ngi natt bu ko neex Yàlla mu xen leen ko gannaaw bu ngeen ñuy xenee natt yi ba pare di ñu ñaawal. Na ngeen xam loolu. Sëpp nañ leen Allahu nag, moom defantekat bu mag bi nga xam ne moom lum def xamut rey, xamut fetel, xamut dem koot, te lu ko neex def. Sëpp nañ leen ko. Xendu leen jàmm.